Rek.
Mbaa du dem, mbaa du ñëw di dem ñëw di dajji.
Ah, bu ko defee Delloo nu suñu xaalis de.
Ah, wóorul nag de. Daa bëgg oxte, daa bëgg oxte moom. Ku bëgg oxte la kii, xam naa.
Saa bu ñëwee di dajji du baax de, ngeen financé ko mu dem ñëw dajji.
Kon ma kii ko de.
Waaye kontaan nañ bu baax a baax a baax. Léegi xam naa bala maa jox Sëñ Basiir, comme que moom Faris dafa jël Ibnu Taymiya daf ko borom xam-xam, dama ko bëgg a wax ne Ibnu Taymiya ci boppam nitu biddaa la, day saxal ay biddaa, di def biddaa, di digle biddaa. Yow nee nga ku dolli ci diine Yàlla ji mooy ulama yi nga xam ne ay faasix lañ, kenn warta jël seen kii. Damay laaj ndax ku dolli ci diine Yàlla ji aw wérde di ko joxe ne nañ koy def chaque fajar, kooku war nañu jël ay waxam? Soo ko bëggee ma indil la ko ay taalibeem ne maanaam Ibnul Qayyim nettali ne Ibnu Taymiya ci boppam joxe na aw wérdu woo xam ne ni 40 fois lañ koy def, te yow nee ngeen kullu bid'atin dalaala.
Sëñ bi, Ibnu Taymiya bu ko joxee tamit, ñun topp ñu nit, da nga ko war a xam.
Waxuma la da ngay topp nit de, da ngay déglu fi may waxee, da ngay déglu.
Déglu ma ñëw rek ngir lu ndaw, damay noppi léegi.
Ma dagg.
Ah aywa.
Waxuma la da ngay topp nit, da nga ne wala koo xam ne ni da ngay yokk ci diine ji, say wax waruñ koo jël. Dama ne la Ibnu Taymiya ci boppam dafa yokk ci diine ji, yemut ci yokk ci diine ji, da daan digle ñu yokk ci diine ji aw wird. Waxuma la da nga koy topp de, loolu noonu, ndax kon da ngay jël ay waxam wala da ngay weddi say wax di jël ay waxam, jël leen li bàyyi leen li. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din. Ñaareel bi, Ibnu Taymiya ci boppam.
Ngay wax aaya bi ngay wax ni bokkul ak li ngay wax de. Ah Xalil.
Waaw, déglu tamit.
Defal ndànk, bul wax afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, loolu wax bokkul ak, jotewul ak li ngay wax dara.
Doo dégloo daal, yow doo déglu.
Jotewul ak li ngay wax dara.
Maanaam yow doo dégloo. Ñaareel bi, Ibnu Taymiya ci boppam da daan bokkaale, ndax bi muy faatu dafa takk téere boo xam ne nii dafa teeñoon. Bi mu deeyee dañ koo jaay, Ibnu Kasir a ko nettali, 150 dirham. Ma lay laaj, man alaqa shay'an faqad ashraka googu, ndax gëm nga ko? Boo ko gëmee, Ibnu Taymiya dafa doon takk loo xam ne nii du koy musal ci ay teeñ, bàyyi fi Yàlla. Kooku ndax da ngay jël ay waxam wala ci faasix yi nga koy dugal wala ci ahlu sunna nga koy dugal? Buñ paree nag yi ngay wax naan mooy ahlu sunna, mu wax leen ne yéen du ngeen waa ahlu sunna. Borom xam-xam yi waxuñ ne yéen yéenay ahlu sunna, ñun lañ boole ci ahlu sunna. Ibnu Taymiya moom sax nee na ku topp man salaka maslakal Junaydi min ahli tasawufi, yaa ngi dégg, wal maarifati kaana xad ihtadaa wa najaa wa sahida. Ibnu Taymiya nee na képp ku soobu yoonu Junaydi min ahli tasawufi, ci waa tasawuf, wal maarifati kaana, kooku day xad ihtadaa, dana jub, wa najaa, dina mucc, wa sahida, dina texe. Léegi nag damay lenn laajuma la ndax da ngay topp.
Xalil, dafa am loo xamul yow dafa am loo xàmmeewul. Mooy Li taxoon ñuy teg tasawuf, li taxoon ñu teg ay principe ni tasawuf ak li ngeen di def yéen bokkul.
Da ngay déglu.
Déedéet, di nga gis ku topp nit def loo xamante ni nit ki bu taxawoon du ko def.
Doo déglu yow booy, doo déglu.
Man kay li ma lay wax leer na, yow sax xam nga li ma lay wax.
Waaw, yow jox nañ la fi 2 minutes ngay wax, dagguma la, doo déglu. Kon lii mooy ahlu sunna gi ngay woote yow. Dama ne la bu dee loolu yow waratoo gëm lislaam, ndax ci saxaaba yi am na ko daan naan sàngara, ñu koy dóor chaque jour. Léegi kooku dafa topp digle Yàlla, te yonente bi nee na kooku ku bëgg Yàlla laa ko yonente bàyyi lislaam, parce que am na saxaaba bu daan def naka su dul noonu. Waxoo fi dara. Boo gisee kuy def nun, da ngay dem ca usool ya, ca source ya, lan moo fondé tasawuf. Bu baaxee nga jëfe, bu baaxewul nga bàyyi. Waaye doo wax naan li ngeen di def yéen, ñun li ñuy def doo ko atte. Da ngay dem nga xool li ñuy def ndax méngoo naag tasawuf.
Yéen ñëpp, ñenn si yéen laay xoola li may wax ngir Yàlla, bu ko di xaw a kii, déglu ko bu baax. Ñenn si yéen laax ñenn.
Da ngay déglu, loola laa la wax ne waroo koo atte. Ñooña la ñenn ñoo ñuy def, waroo koo atte ci tasawuf. Da ngay xool ndax méngoo naag tasawuf. Bu ko méngoon nga dajale ne leen lii daa wuuteeg tasawuf. Comme ahlu sunna bu amee ay ñuy lekk muraake royal, nga ne leen muraake royal bokkul ci daxwa bi. Bu amee ñuy dem Maroc naan dañuy def ay folie, dem ci ab koo xam ne nii ab njabarkat la, mu ne ko sofiyanke yi ñoo ko liggéey, nga ne ko ku dem ci ab njabarkat mu wax la nga gëm ko, bokkaale nga, waaye lii bokkul ci ahlu sunna. Waaye déglul rek, bul ma dagg. Comme que yow da ngay xool rek lu bon nga ne dañ koy def foofa, da ngay xool fa nga ne la bon la fa ne, nga ne leen lii méngoowut ak ahlu sunna. Ñun ñu xool ci tasawuf ñuy def lu bon, ñu ne leen lii méngoowut ak tasawuf, waaye mënoo attaqué tasawuf te tegoo ko ci ay base yu leer. Moo tax ma indi la li borom xam-xam yi wax ci tasawuf. Li ngeen ne xalaatee du xalaatu borom xam-xam. Nit ke boo koy atte ci texte yi nga koy atte. Boo gisee jullit buy naan sàngara, doo attaqué l'islam, mais moom ngay attaqué ci par rapport ne ko texte li nga def daa wuuteeg texte bi, parce que alxuraan day tere naan sàngara. Bàyyi leen di diaboliser parce que da ngeen a gis ku dëng rek ngeen bëgg ne waaw tasawuf ñenn nii lañ mel, kon tasawuf moo jàngale li. Ahlu sunna gi ngeen di woote woo te ahlu bidaa la. Borom xam-xam yi li ñu wax, yéen yéen ay ahlu bidaa. Boo bëggee ñu tàmbali ci léegi, moo wax la ne ñiy taj siin suñ borom xam-xam yi dañ leen a dugal ci ahlu bidaa. Boo demee ci al-Izz ibn Abdusalaam ba muy taarif bidaa, dana bidaa dañ koy séddale juróom. Daa am boo xam ne nii waajiba la. Waaye déglu nag, moom mënut a tëj micro bi tuuti, ma wax nga pare tëj sama micro nga wax. Dama ne la soo paree.
Naa la déglu, waaye boo paree rek même ngir Yàlla nga même.
Dama ne su ma paree lii may wax, bu dee dañ cee am lenn loo ci laam-laamee, ñu sampal ñu débat man ak yow fii ci kaw. May ubbi téere yi, ngay ubbi téere yi, may wax di liir di firi, ngay wax di liir di firi, ñu xool man ak yow kan moo ci ne ci ahlu sunna par rapport ak borom xam-xam yi ak li Yàlla ak yónnent bi digle. Wala da ngay ahlu sunna coow bi nga xam ne yónnent bi nee na mujj jamono dana am ñu ñëw di coow te gëmuñ Yàlla. Yaquluuna min xayri xawlil bariyati laa yujawizu imaanuhum xanaajirahum. Ñun ay wax dañoo gondi. Nga naan damaa nekkoon ci lii, am ñu nekkoon ci lislaam génnaat ci. Inna lazina amanu summa kafaru, xanaa jàngoo ko? Summa amanu summa kafaru summa zaadu kufran, jàngoo ko? Loolu dañoo góondi. Bi nga génnee, xam nga ñaata ñoo duggaat? Dañ laa lijjanti. Yow boo ko waxtoon kenn du ko yëg. Bàyyi leen seen wax yi picc yi ngeen di wax. Tasawuf dafa ne dafa kii, maanaam ku ci génn tey yokkoo ci dara, wàññiwoo ci dara, parce que mbirum Yàlla la. Waaw, ñoo leen dàq jaamu Yàlla, dàq leen a jàng, ëpp leen xam-xam, dàq leen koo jëfe, gën leen a màndu, dàq leen a jox suñu alal. Coow daal moom yéen ñu ko dàq moom. Man ahlu sunna laa, man nangam. Waaw kay, waaw, man lañ leen koo bàyyee. Waaye samp téere yi ñu xool li ci ne. Bu boobaa nag loolu la ñuy xaar. Loolu laa amoon ci li may wax. Li may wax nag, boo ci amee loo ci weddi, nee ma nañ ñu sampal débat, yéegal ñu ci kaw, ñu ubbi téere yi. Bismillahi rahmaani rahim. Tëj naa sama micro.
Fari ñëwal.
Aaya yi nga wax ay inna la.
Bisimilah, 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 ñëwal, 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 yow laay wax kay, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Suma joteewul ak li ñuy wax dara. Gis nga boroom xam-xam bu bokk ci ahlu sunna, ma wax la lu leer. Sallam la ñuy topp, moom la ñuy xool. Al amru waadix yaa cheikh, al amru waadix. Li Yàlla subhanahu wa taala wax, yonent bi salaa sallam wax ko, boroom xam-xam bu jum ak ku mënti toll dañ koy teg fee dem. Ñun bokkuñu ak ñu bari, ndax am na ñoo xamante ne fi mu ne nii seen kilifa bu juumee dañ koy topp si loolu. Waaye ñun ak koo mënti doon, tey docteur Ahmad Lo sama kilifa la, sama cheikh la, dama koy déglu si diine. Lu mu wax du ma ko tekkaleeg lu keneen wax ku dul Yàlla ko yonentam, ndax wóolu naa xam-xamam lool. Waaye tey bu juumoon si loo xam te ne waadex la, ma xam ne lii Yàlla waxu si li mu wax, dama koy teg fële te topp la Yàlla wax. Ñun topp ñu nit rek, topp ñu topp gëmm suñuy bët di topp nit, duñ ko def, xalaatuñ ko. Xale yaa ngi may dégg de.
Léegi yow nan nga mën a xamee ne Ibnu Taymiya wala docteur Lo daa juum, yow mi xamul dara ba koy?
Aywa, yow mi xamul dara, déggal yi bu dee macha Allah. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala wax nañu si Alquran, Ali Imran, safatul ula.
Laajuma la alxuraan ne yow nan ngay xamee ne kii daa juum.
Mais Ibra Faati dooma may foofu.
Ay aaya yu leer ci Alquran yoo xam ne lentul.
Comme tudd na docteur Lo.
Maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw, doo ma déglu ma ñëw.
Non, da ngaa tudd docteur Lo foofu te man daanaka man maa spécialiste docteur Lo. Sama troisième cycle.
Non, sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane, baal ma rek.
Ah waaw nag baax na Baax na, jërëjëf.
Voilà, après nga kii quoi, damay bañ pour mu jàpp ne maanaam dañ koy sot ak yu mel noonu. Léegi nañ ko may temps bi nga xamante ne moom vraiment war na ko mën a wax, comme Ousmane Khalil Rahman wax na, nañ ko may moom temps mu leeral li mu war a leeral, ñu xool ndax dina samp débat ci loolu am déet. Après bu ko defee, bu fekkee ne sampul, question yi daal di ñëw ak Ousmane Fall, incha Allah. Fari demal aci, bisimilah.
Mais Nabi, waroon nga ñu may pub si docteur de pub.
Wallahi lii moo wér, lii moo wér. Buñ ma wàcce, buñ ma dagg moo gën, ndax man damay dégluwaati. Xam-xam kase lañ fi, lu leer fii ma xam ne lii leer na, damay ba leen topp leen na leer na. Yàlla subhanahu wa taala wax nañu aaya 6 si Ali Imran, tafsir tanwirul miqbaas min tafsir Ibni Abbas. Yàlla nee nañu fa, Yàlla nee nañu fa, Ibnu Abbas di ko firi, minhu ayat wala hunna, minhu ayatun muhkamatun, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat fa amma alladina nag fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Alquran am na si yoo xam te ne laajtewuñu ko, xam nañ ko, leer na. Yàlla moom la ñu war a jaamu, duñ ko bokkaale kenn. Li ñu war a defal Yàlla duñ ko defal kenn. Loolu maxruuf la, xam nañ ko, leer na, amul kuñ ciy dégluwaat. Muhkamaat, loolu dafa leer, ñu wattu ko, nit ñi xam ko, amatul lenn luñ ciy laam-laame, dégg nga. Waaye yeneen i nag day doon loo xamante ni lu leen ci léegi ñi nga xamante ni ñoom ay caaxaan lañ bëgg nax nit ñi si lañ ci yooyu la ñuy ñëw. Mooy li may wax kenn mënu koo xam, li may wax kenn mënu koo dégg, passé naa seen dégg-dégg. Li ñuy wax lu leer a leer la. Xalilu Rahman moo gën a xam li ñuy wax. Yow boroom xam-xam nga, ndax tijji nga ay téere, xool nga ay téere, kon am na yoo xamante ni war nga ko dépassé. Al amru waadix, lu leer moom, dëgg ji leer, xam ko rek, toppal, jeex na. Bu si sentu leneen, waxuma ak yow nag, waaye li ma wax ma.
Xam nga wax nga ba pare, coow fee coow. Xaw ma da ngaa enregistré ay wax.
Waxuma borom xam-xam.
Ibra Faati, Ibra Faati, doo ma ko may tuuti.
Waaye
Arrêté ay wax, yow may wax xam-xam wér nga naan ma arrêté.
Ibra Faati, yow borom xam-xam nga, doo ma may tuuti rek.
May wax
Ibra Fati, doo may ma wàññi tuuti rek nga àggale.
Ousmane Fall, ngir Yàlla, xoolal, s'il te plaît, ñaan naa la ko, s'il te plaît, affaire la.
Waa nabi, noppi naa boog. Non, c'est que daa waxoon ba daaneel, ma ñaan Ibra Fati mu ma waa baax na, am problème, nañ dem.
Xaaral, after quoi, incha Allah, ma ngoog.
Moom maanaam wax na fi ba kii, xam nga waxaabi si ñu ci ëpp bu ñuy ñëw dañuy mel ni dañuy préparer ay cartouches li ñu yor. Fi mu ne nii kenn waxu fi ay minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra
Man maa ko wax nag, man maa ko wax.
Waaw, doo dégloo. Pourtant bi ngay wax déglu naa la de, mënoon naa laa dagg. Dama ne day ma laa laaj, yow mi nga xam ne ab cuuj nga, xamoo dara, nan ngay def ba xam ne Ibnu Taymiya daa juum wala docteur Lo? Au lieu nga tontu ma ci loolu, nga naan minhu ayatun muhkamatun, loolu lan la joteeg li ma la laaj? Tontul ci lii ma la laaj, nga yem ci. Boo paree nga booy minhu ayatun muhkamatun am ci loo ciy leeral, nga leeral ko. Wala bu dee da ngaa amoon envie tafsir ko, ñu may la nga tafsir ko. Après booy wax da ngay wax ci thème bi. Bu dee da ngaa am loo indaale woon bëgg ko fee bàcc nag te bokkul ci thème bi, boo paree nga ne may leen ma temps ma leeral ko. Lii mooy yàq seeni mbir. Léegi dama ne la, yow mi nga xam ne ab cuuj nga, su Ibnu Taymiya ne bidaa dañ koy séddale ci bidaa waajiba ak mustahaba ak boo xam ne nii sayi ala nga, nan ngay xamee ne daa juum? Imaam Shafii ne bidaa tamit ñaar la, mazmuma ak mahmuda, nan ngay xamee ne daa juum? Bismillah. Bul fàtte tamit Seydina Omar ne ni'mal
Li ma la wax léegi moom laa lay waxaat.
Waaw.
Waaye sëñ bi, déglu ma, nga naa ma ay bidaa. Déggal kii naa ma bidaa bidaa. Déglul ma ñëw ngir Yàlla sëñ Xalil, Xalil, déglu ma. Bu Ibn Taymiya juumee wala beneen boroom xam-xam si, dégg nga, ulamaay ahlu sunna ku si juum, ku mu mënti doon, ñun am nañ ñu ñuy déglu. Dañuy déglu ñoom docteur Ahmad Lo, dañuy déglu ñoom Omar Sall, dañuy déglu ñeneen si suñu boroom xam ahlu sunna yi te jege nañ ñu, ndax Yàlla nee nañu nag fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Loolu xam ko, Yàlla nee nañu loo leen leeru laaj leen ko boroom xam-xam yi. Ñun dañuy laaj, bu amee loo xam jax-jaxal nañu, dañuy tijji téere yi laaj. Waaw.
Booy, dama ne boo Ibnu Taymiya wala docteur Lo juumee, noo koy xamee? Doo ma ko wax, nga naan ma ay lii, da nga naan ma damay def nangam ma xam ko.
Bu docteur bu juumee damay teg li mu juum fële. Man koy wax naa la ko si tàmbali
ba bi yaa ko laa wax ba pare, waxuma bala nga koo teg di nga xam ne daa juum, nooy xamee ne daa juum?
Aywa, ci man nga waxal nag, maa lay ton si sama jëmma. Man taalibul ilmi la, damay sàkku xam-xam. Bu ñu waxee loo xamante ni xaw naa sikki sàkk sama xol, damay tëjji téere. Bu ma wax ay but but, xam nga yi ngay laaj ñi yaa ma ko gën a xam foofu. Nan ngay xamee ni daa juum, nga yor ay téere di jàng?
Léegi par exemple Ibnu Taymiya nee na ab néew buñ ko jàngalee alxuraan dina ci jot. Léegi foofu daa juum wala juumut? Ak bu juumee noo ko xamee? Lan mooy dalil ne daa juum?
Umar Sall jege na ma, gën maa jege si Ibnu Taymiya. Xam-xam bi Ibnu Taymiya aw ma ko, aalim la, weddiw ma ko. Dama lay si tontu bi laa ne nag, si tontu bi laa ne. Ibnu Taymiya boroom xam-xam la, aalim la, mujaddid la sax laa wax, werantew ma loolu, werantew ma ko. Umar Sall tamit aalim la bu mag te kenn werantew ko, ndax xam li muy wax si ay min bat dégg ngeen ko. Boobaa da ngay jël si wax jooju mooy ndax boo jàngalee alquran néew mu dem dana ko jot wala du ko jot. Boobu Umar Sall la ñuy déglu. Umar Sall lu mu wax? Bu dee yaa ngi déglu bu baax, Umar Sall nee na kaamil boo ko jàngalee néew du ko jot, taman mii nee naa la du ko jot ndax bidaa la.
Maanaam yow kon pour nga xam ne Ibnu Taymiya daa juum, il faut nga gis ko wax lu contraire loolu rek, foofu ngay sukkandiku.
Déedéet, xam nga wax naa leen xam Xalil, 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 jox naa la cër loolu, déglu ma nag, jox naa la cër de. Xam nga li ma la wax dafa leer. Dama ne la man taalibul ilmi laa, yor naa ay téere, damay jàng, damay def baax. Li ma wax dafa leer. Bu ma gisee loo xam jax-jaxal na, damay tijji téere yi. Te jamono ji xam-xam nag, jën bi defal nag, boo yoree ay téere jàng tuuti rek, am na yoo xam te ni di nga ko mën a lijjantil sa bopp, mën koo fi, mën koo tekki. Bu lu mu fasu fasu di nga ko mën a fis, di nga ko mën a, xaw ma noonu leen ko waxee seen wolof, di nga ko mën a tekki daal ci gàttal.
Waaw, léegi damaa bëgg nga feccel ma li Ibnu Taymiya wax. Ma ne Ibnu Taymiya nee na nit buñ ko jàngalee alxuraan wala ñu zikkaral ko dina ci jot. Léegi noonu bu dee daa juum, noo koy feccee? Dimbale ma ci loolu, comme que yër nga téere yi.
Aywa, zikar, déglul ma wax la zikar bi, ndax néew buñ ko zikaral na ko jot, loolu awma si dalil, moo tax teewuma ko, dégguma ko si boroom xam-xam yi te teewuma ko it.
Ma ne Ibnu Taymiya ko wax.
Bu dee zikar. Jàngal Waaw.
Ndax daa juum? Ndax daa juum? Ibnu Taymiya ko wax, ndax daa juum laa wax wala juum?
Li ma la wax leer na, li ma la wax leer na. Ndax boo zikaralee néew, zikaral néew mooy lan? Luy zikaral néew?
Nga def téeméeri
Yonent bi salaa salaam jamonoom zikaral na néew wala Yonent bi salaa salaam si jamonoom zikaral na néew wala zikarul néew? Yonent bi dafa am ay ñaan yum ñu ñaan loo néew, dafa am lu mu ñu digal ñu def ko.
Lépp, ndax Ibnu Taymiya daa juum? Fi mu ne yaay dem feneen.
Man Yonent bi salaa salaam dafa am ñaan yum ñu jox Képp ku fi andi ñaan bu dul boobu, ba si Ibnu Taymiya bu andee ñaan boobu noonu, bu dee yonent bi andiw ko, bu dee yonent, ndax nee naa la du ma aalim, bu dee yonent bi andiw ko daa jub, nit la, damay nangul, dama koy nangul gànt, demal si leneen.
Léegi kon bii xamoon maanaam bu dee ngay wax daal, da ngay teg ay conditionnel, maanaam leerul la daal ne daa juumam déet.
Yéen man si li ma jàng du loolu. Jàngal nit néew, jàngal néew.
Waxuma Waxuma la yow loo jàng.
Sikaral néew boobu mu jot ko man. Jànguma ko.
Ibnu Taymiya nee na am néew boo ko jàngalee alxuraan, yàlla dina ko yool ba.
Yonent bi defu ko. Laajoo ma sama xam-xam nga ma laajte.
Dama ne la déedéet, dama ne la Ibnu Taymiya nee na yàlla boo ko jàngalee alxuraan.
Dang ni ma si Sama.
Waaw, dama ne la ndax daa juum da nga naan ma juum na wala juumut wala xaw ma ci dara.
Léegi dama lay toon si li ma jàng wala dama lay toon si li ma jàngul.
Waaw, bala ngaa tontu da ngay sax
Waaye li ma li ma déglul man ni la xaw ma si, voilà, ni la xaw ma man loolu gàccewu ma si ndax.
Kon kay jarul ngay wax dara xamoo.
Boroom xam-xam yu bari Kun mel ni Cheikh Fawzan, déglul ma wax la, waa déglu ma wax la, loo déglu ma wax ba pare, lii mooy tasawuf, déglul ma wax la. Boroom xam-xam yu bari ku mel ni Salih Fawzan laaj nañ ko.
Yaa ngi commencé dépassé waat. Lan mooy ta nga ne lan mooy tasawuf?
Xam nga yow yaa ko tàmbali woon, yaa lii moo taxoon ma bañ nga jàppee ma gone gu ndaw nag banaa ma ay cuuj yu kenn xamul, lii moo ko waral.
Non Déedéet, man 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 boo ne ma lii da ngaa boo ne ma lii mooy Boobu ba léegi wax nga ma dara, man du ma ci tontu, mais tasawuf bi nga arrangé.
Lii nga doon bañ a dégg bu dee bañoo dégg lii bu ma wax lee. Waaw, kon lii mooy xalil Xalil, lii mooy Ibra Fati.
Waaw, bismillah.
Jéggalu, lii mooy Xalilu Rahman. Aja ñu continuer. Ma ni ma tontu la si sama xam-xam bi ma jàng, li ma jàng man, wala ma dem xool leneen lu keneen jàng.
Ma ne
Man li ma xam laa la mën a tontu.
Dama ne la yow Da nga ne borom xam-xam bu juumee.
Gisuma fu yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam.
Déglul, da nga ne borom xam-xam bu juumee duñ jël waxam. Ma ne la nan ngay xamee ne daa juum? Nga ne ma damay dem ci Omar Sall, nee na néew kenn du ko jàngal lii. Ma ne la kon yow da ngay basé wu ci keneen dooga xam ne nit daa juum.
Ndax ñun am
Xaaral tuuti rek, loolu damay résumé say wax yi.
Jeex na Waaw, ndax ko xam nga man du ma aalim, du ma mufti.
Après ma ne la kon nan maanaam Waaw, xaaral tuuti, dama ne la kon ñaari wax yi yow mënoo xam ko, da ngay xool bi la ci gën a doy daal, waaye mais mënoo xam sax te Omar Sall moo juum wala Ibn Taymiya juum. Nga ne léegi am nga mën ngaa yër téere yi. Ma ne la léegi jot ngaa yër téere yi, ndax Ibn Taymiya daa juum wala juumut? Da nga naan ma waaw wala déet wala xawma.
Waxuma la jot naa yër téere yi, Xalil, waxuma la lool de. Waaw, bu ma waxal loolu, waxuma la jot ngaa yor téere yi, waxuma la jot naa yor téere yi.
Waxoo ne
Déedéet, dama ni la bu amee masala boo ma ñëw rek, bu amee masala boo xamante ni ñëw na te mën naa si yër ay téere.
Waxoo ne booy sikki sàkka.
Booy sikki sàkka.
Waxoo fi léegi ne boo amee sàkk ci benn masala da ngay dellu ci téere yi.
Waa téere yi nga xamante ni sama mustawa àgg na fa laay wax.
Waaw, loolu laa wax di, man jot ngaa yër téere yi, yow waxuma la beneen téere yi sama sawa àggut di yëpp, man loolu rek laa yem di. Nga ne dama laa waxal loolu.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi defal nank. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal digal nañu ñaanal leen seen néew yi. Yonent bi digal nañu ko, te si jullit la bokk na si àqi jullit, sa mbokku jullit bu faatoo nga ñaanal ko. Waaye yonent bi waxul zikaral leen wala def leen leen def, ñaanal ko la wax, ñaanal ko, jàng alquran yéene ko.
Léegi lu yonent bi waxu rek kenn waru koo def.
Waaye nag jàng kaamil yi ngeen di def yéen dajaloo, loolu la ñu wax na bidaa la.
Ma ne ndax ndax lu yonent lu yonent bi Lu yonent bi waxut kenn defut kenn waru koo def.
Li la wax loolu ndax yonent bi defu ko woon. Waxuma la loolu de. Yonent bi si diine nag, si diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Lu mu waxul si diine, waaw, lu mu ni bidaa la, mu waaj mu leer bay mu leer, waruñ ko, kenn waru ko def kenn.
Waaw, lu mu defut ci diine kenn waru koo def. Waxuma lu mu ne bidaa la mu leer, waxuma lu mu defut nga wax, da nga ne maanaam daa wax alxuraan jàngal ko nit bidaa la.
Waaw, kan ba xam yonent bi da ko wax.
Yonent bi ah.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajaloon si jamonoom nit ñi toog, mu jël tijji ay kaamil naan day jàng ay jëlal jukki beeg jëlal jukki beeg.
Waxuma la nee naa la waaw, d'accord naa, dama leen ndax bu ko defut rek day tekki ne ah lu mu defut bidaa la.
Bidaa la. Bidaa la, naam, bidaa la.
Day de damaa bëgg a xam sa position ci bidaa, mooy lu yonent bi defut wala dama laa bëgg a indil loo xam ne yonent bi defut ko te saxaaba yi defut.
Sama position bidaa mooy lépp mooy xaaral dinaa ñëw sëñ bi. Man xoola Xalil Rahman, ma wax la leen Xalil, man moom bokk nañ ay live ba tàyyi, wala am na ay live yu ñu bokk, wala bu néewee tamit ràññee nga ma si ay live.
Bàyyi sa développé bi bàyyi sa développé bi.
Mooy man moom sama bopp bi nga dóor si ñaari mbir mënta nekk, mënoo maa yëngal. Déglu ma wax la rek, sama bopp bi mënoo si dóor ñaari xeer muy yëngatu, mënta nekk. Li ngay wax maa koy déglu bu baax, li ma lay tontu yaa koy dégg.
Loolu lépp waxuma ko, dama ne la ndax lan mooy sa définition bidaa?
Man maa wax loolu nag.
Mooy lu yonent bi defut.
Mooy man ahd dinaa ñëw si bidaa boobu li arbaina Nawawi yi naan man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Ku sos si diine lu si bokkul dal lu koy delloo.
Waaw.
Li ma la wax kay leer, bidaa la.
Lu ci bokk lu ci bokkul mooy lan?
Kulla muhdasin bidaa.
Lu ci bokkul mooy lan? Li yonent bi defut wala?
Mooy nga def si lu si yonent bi def lu waa déglu, dinaa la ko wax. Déedéet, déedéet, waxuma loolu la de, mënoo ma réeral. Taxawal ma ñëw, taxawal ma ñëw. Bidaa mooy lu yonent bi, dégg nga, lu yonent bi salaa sallam deful, diglew ko, gisul ñu koy def, mu ni mu bàyyi ñu si. Te ulama yi te dégg nga, boroom xam-xam yi mu fi ba moom, saxaaba yi mu fi ba defuñu ko, taabiina yi defuñu ko, wala sa saxaaba yi defuñu ko, ndax moom dañu woon fa aleykum.
Ñett yooyu. Définition bi nga wax kan moo ko définir?
Kan moo wax li ma wax ni?
Waaw, définition bii nga joxe, taarif bi kan moo ko wax?
Xam nga wax naa la leen mooy mënoo bàyyi ba may wax nga dugal benn kàddu gu ndaw a ndaw jéem maa jaxase, loolu mënta nekk.
Xalil, man duma ñeneen ci débat, duma ñeneen ñi. Maa talul ay débat yu kenn xamut, waaye duma ñeneen ñi de. Mënoo jaxase sama bopp bi. Li may lay tontu Yaa ko gën a dégg yow.
Li ngay wax yëpp amul njariñ. Nañ dem ci kii bi. Man waxuma la ñeneen ñi nga, yooyu yëpp amul njariñ, waxi dàgg sant la. Dama ne ndax sa taxarif ci biddaa mooy lu yónnent bi defuñ ko ci kanamam wala diglewu ko, wala daa am leneen loo ci yokk, te boo ko ci yokkee kan moo ko wax?
Te saxaaba yi defuñu ko. Te te Saxaaba yi def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Loolu nga ciy dolli, kan moo ko wax? Lu tax mu doon leen wax naan kon ñan la ñan la
Yow nga jàng ko ba te nga jàngul yonent bee ko wax.
Léegi ña lu tax yonent bi doon leen wax naan leen iyaakum wa muhdasatil umuri, lu tax mu doon wax saxaaba yi moytu leen luñ sos?
Aywa, déglu. Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di gaaral ay naafeq, di gaaral ay yéeféer? Est-ce que saxaaba yi ay yéeféer lañu woon? Ñëwal, loo fi teg danaa ko teggi teg leneen.
Non, mënoo maa tontoo ab laaj. Dama ne la lan moo tax Boo paree nga laaj ma ma tontu.
Duma ñeneen ñi nag mënoo yëngal sama bopp bi de.
Dama ne la xaaral, dama ne la lan moo tax mu ne De yow maanaam dama ne la.
Ankay laaj. Déedéet, laaj day tontu laaj. Al masala qad yujibu al jawaab ya cheikh.
Waaw, déglu nag sëñ bi. Dama ne yonent bi ñan la doon wax?
Léegi Fari Fari, xoolal, ngir Yàlla nañuy dégloon, bu ko defee ñu comprendre yow li ngay saxal ak Ibra Faty di saxal.
C'est que moom ci werante ngay xam ne maanaam xam nga boo amul xam-xam mënoo ubbi téere.
Te démb yéeg naa sa live nag wala barki démb jëm naa yéeg sa live ba sonn, xam naa da ngeen ma xàmmee moo tax jëloo leen.
Ban live nga yëg? Live bi wala live Ibra Faty? Ban live?
Ibra Faty, Xalil laay waxal, Xalil laay wax.
Waaw, léegi léegi kon léegi kon léegi kon léegi kay war na mën a leer comme def nga demande, yéeg nga.
Man damaa bëgg ñu concentré wu daal parce que Ben Basir.
Léegi nañu waxtaanee xam-xam, s'il vous plaît, mu doon lu dal.
Ben Basir Daa mel ni daa bëgg a jël de. Ben Basir, bismillah, est-ce que yàgg?
D'accord, léegi xaar ma jox Ben Basir. Léegi nañ ko
Sëñ bi déet, parewu ma ak yow de. Ah, wuyu ma.
Waaw. Non, daa bind ci suuf ne ma may ko tuuti rek.
Nabi. Sëñ bi, xam nga luy problème bi, maanaam Ibra Faty li ñu waxante mu ngi leer de. Gis nga li muy def nii la moom day dugal ab wax si suuf yow bu dee bu ko defee lay def.
Waa léegi Fari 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 Waa léegi xaaral, déglu nag, déglu, xaaral tuuti.
Ben, may ma tuuti.
Déglu tuuti ngir Yàlla. Xoolal nii ngay def nii, wallahi du leer. Defal ndànk ñu mayante Bu ko defee ñu waxtaan.
Moom daa waaw, daa xamul ne daa bëgg coow daal.
Yaa ngi waxee xam-xam.
Man li ma bëggoon
Yàkkamtiwuñu, jëlal sa temps, ñu jël suñu temps, ñu dégloonte, d'accord?
moo tax ma Moo tax ma bëggoon nga def ñu def ko débat mu nga koy jox temps, parce que booy wax muy wax.
Loolu laa bëgg sax, loolu laa bëgg a leeral nii quoi.
Coow, waaw, coow dafa leeralu dara. Moom dafa wax ne Waaw.
Loolu laa bëgg fu mu toll nii. Xaar ma ñëw léegi. Fare, est-ce que pare nga pour ñu def débat mu doon temps ngay saxal muy dajji, wala yow moom muy saxal yow ngay dajji?
Waaw. Dañuy ubbi téere nag, man moom lu ma la wax sa téere baa ngi tege.
Pare nga pour loolu? Ñu ubbi téere Affiché, nga joxe référence, s'il te plaît, c'est possible. Ubbil sa micro, ma xool sa avis. Comme yaa ngi ko doon wër ci live bi ba dem ci live am, nee nga jëluñu la, léegi am nga chance pour leeral loolu. Ubbil sa micro si c'est possible.
Xam nga ba may dem si live am, dew ma fa woon pour débat, mais teg fa thème bu ñu waroon wax, ma bu ma amoon xalaat bu ma si mën a wax. Yaa ngi koy dégg.
Léegi pare pare nga pour débat
Te même bu ñu demee débat, Xalil nii lay def rek.
Waaw, pare nga pour débat. Pare nga pour débat.
Débat si la Benn mbir. Waa débat si la Débat kay, débat ban débat, ban débat?
Ban lan nga bëgg a débat? Ci lan nga Ci lii
Lii ñu doon wax léegi nga taxarifee ko bidaa, lii nga taxarifee bidaa te saxaaba yi ci boppam doon def ay bidaa.
Ban débat? Débat si bi daa ngay wax, te boo demee mu ngi yër ay téere moom, boo demee mu ngi tijji téeméeri téere.
Waaw, mais defal
Non, maa ñëw fekk la ngay coow. Léegi bu dee ñemewu rek da nga naan ñemewu ma.
Benn si bidaa nga wax si bidaa.
Léegi pare nga pour débat, 700 personnes mu ngi fi.
Ñeme lan lay ñeme, ñàkk a ñeme. Man lu ma xamul xaw ma lu ma xam damay ñëw nga ma ñeme.
Waa léegi pare nga. Waa déglul nag, déglul nag saa yi nag, xoolal nag, déglul nag ngir Yàlla, lii ngay def nag vraiment lii du kenn du waxee nii.
Ñeme naa nga Pare na.
Yow est-ce que yaa ngi débat? Xam nga nu ñuy débat?
Waa jégalu Nabi, jégalu, jégalu, jégalu.
Voilà, mu ngi noonu, dalal quoi ngir Yàlla. Pare nga pour débat, pour ma teg leen ci kaw, ngeen ubbi téere
Jégalu, jégalu,
Wala da ngay ruux.
waxtaane ci xam-xam ci thème bi ngeen nekk. Pare nga pour débat ci loolu?
Wala da ngay Lac de Guiers 2 rek mu yomb.
Pare nga pour débat?
Pare na, pare na.
Pare nga, d'accord.
Pare na.
Alhamdulilah rabbil ci lii ngeen doon waxtaanee, ci loolu ngeen di débat, d'accord?
Sëñ Nabi.
Waaw.
Waaw, jëlal avant ñuy tàmbali man
Benn question la am rek ba ngeen a commencé kii bi.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Maa ngi nuyu.
Ñëwal, waaw.
Maa ngi lay, ok, maa ngi ziar gaa yëpp. Sëñ Xalil, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Nabi, maa ngi lay ziar.
Poobar, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Poobar, bismillah.
Sëñ Baye, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ jënd dëgg.
Ayca.
Sëñ Hakim ak sëñ Ousmane Fall ak sëñ Mystique ak sëñ Faris, ñu ngi lay ziar bu baax. Xam naa tur bi moom tubarkàlla moom am na solo. Sëñ Faris, xam naa maa ngi foon nag bu yàgg ba tey di déggoon ngay wax, tubarkàlla am na solo. Waaye ci sa biir wax dafa mel ne dangaa wax ne xadiisu iftiraax mooy xadis ba yonent bi wax ni sama xeet bi dañu teqale ko ci ay kuréel. Waaye man dangaa wax ne mi ngi Sahih Buxaari. Léegi bëgg na maa xam léegi fan la nekk Sahih Buxaari, passe bi wala numéro bi rek wala yooyu, sëñ Faris.
Naa Sahih Buxaari, waaye tiimuma téere nii ba naan la mu ngi si numéro nangam. Loolu sama tontu si loolu.
Sëñ Ben Bachir, loolu bëggoon naa ko laaj.
Te am na tamit loo xamante ni wéru si, xam naa fa nga jëm, fi nga jëm xam naa ko baax.
Sëñ Hakim, xaaral, sëñ Hakim, xaaral, xaaral.
Am na si loo xam wérul, xam naa ko. Bu dee fa nga jëm, bismillah.
Waxuma loolu de, maanaam xam nga Da nga wax ne mi xam nga fi ne ñàkk a tiim téere ak la ngay wax nekk ci téere ba daa bokkut. La mën ngaa ñàkk bañ a tiim téere bi la ngay wax nekk ci téere ba, waaye dama la li ngay wax dafa nekkul ci téere ba laa la wax, ndax mën nga ko saxale wala déet. Ñaar nag mu mën a am benn nga ne man ci téere ba nga ne dangaa juum mu jeex. Bismillah.
Léegi man est-ce que bi may wax nee naa Sahih Bukhari ñëw na si yonent bi ni sa taftariqu ummati, loolu si Sahih Bukhari.
Waaw.
Man nga doon wax, man nga doon waxal kay, loolu nga wax.
Si tàmbali maa ngi.
Waaw, da ngaa wax.
Man mii nga doon waxal kay, loolu nga wax de. Bëggoon naa ko laaj sax boobu léegi, waaye dañu am temps.
Da ngaa juum kon.
Kon aywa, déedéet, waxuma loolu ba léegi.
Waaw, xaaral.
Kon jàppuma téere ba mu ñëw, waaye sa taftariqu ummati xadis waadix la.
Waaw, d'accord.
Te nag maanaam waajuma woon yi ngeen di wax nii na leer. Yaa ngi may dégg de, sëñ bi?
Waaw, baax na léegi.
Waaw, waajuma woon yi ba di téye téere comme ni ngeen def yéen di waaj débat. Fi ne ni Xalil Rahmaan a ngi bind, maa ngi tooñ Xalil, maa ngi koy tooñ. Ma ne fi ne ni Xalil a ngi bind, mu ngi bind teg.
Waa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. D'accord, léegi kon da ngaa juum. Bu dee xadis bi nga wax nekk ci Sahih Bukhari, da ngaa juum muy benn. Ñaar bi itam mooy xadis bi ci boppam, maanaam matn bi mudu tarib la, mudu tarib la. Te mudu tarib nag bala nga ko mën a wéral da nga koy jamoo baa nga tarjeexal benn ci kaw benn. Ndax xadis bi jël nañ ko ci Ibn Mas'ud, mu ni danañ taxal ko 72 ci ay kuréel. Loolu boo demee ci as-Sunna bu Ibnu Asim, volume 1, page 35 man ci nga dellu ci Musannaf bu Ibnu Abi Shayba, volume 7, ba tey 72 la wax. Ba demee ci al-Muntaxab ñu jëlee ci Saad, man dañ taxal ko 71, te riwaay bi dëkk ci Ahmad 73 la wax. Léegi maanaam 73, 72, 71, ban la ci laa bëgg a xam. Boo ko mënta régler rek, kon yow xadis bi waroo ci tegtal mu benn. Ñaareel bi la ci toppaat mooy ñu ko fay taxee sax daa bëri, même kulluha fi naar sax dañ ko ci
bi am na lu ma la wax léegi, mooy man duma aalim. Dama la ko wax.
Kon nag ni ngay def mooy kon nag waaw, léegi xaaral, léegi nag kon ni ngay def mooy dina xam doo waa xaaral tuuti, def nag moo la, def nag moo la, man damay waxtaan ak yow.
duma aalim, bu ma doon aalim du ma
Xam nga da nga dugg si fii, maanaam yow maa Sufyaan da nga leen tabiya, yow da nga leen jàppee ay ñetti bida, te xadis bi yow da nga ko maam fi daa bokkoon ci la ngay tegtaloo, yow daa bokkoon ci la ngay tegtaloo. Benn fa nga ne fa la nekk, boo demee fii doo ko fekk. Kon ne li njëkk ci yow mooy nga bàyyi waxal borom xam loo xam lu dëgg. Ñaara bi itam mooy xadis bi wirut.
Sëñ bi, loolu li nga wax wala yow li nga wax moo dul dëgg. Déedéet, respect na amaale yar, na amaale yar moo gën, nañ amaale yar moo gën.
Waaw, léegi d'accord, léegi yow fi ne da ngaa wax ne man ngi Sahih Bukhari, ma la nekku fa. Léegi bisimilah, yow génn ko ci Sahih Bukhari.
Xam nga li ngay wax waxuma la ko.
Waaw, d'accord.
Live bi déglu ma wax la, déglu ma wax la. Xam nga déglu naa la benn minute, man damay fay.
Damay Tubarkal.
tëjaat sama micro léegi. Mën nañ waxtaan, mën nañ waxtaan de, mën nañ waxtaan. Dama ne la live bi dama fi dugg nii, waaye dinañ waxtaan, dinañ waxtaan bu baax. Waaye man duma aalim, wax naa la baat boobu. Nee naa la tamit tijjiwuma téere yi nii nii nii.
Ki nga war a waxtaana la ngi nii, kooko pare na ci, daa am lu mu doon dugal rek. Comme que nee na, comme que nee nga tiimoo téere yi, moom dana la nekku ci Sahihul Bukhari. Li nga waroon a def mooy ma nga ca, waaye yoruma ko fii, wala nekku ca, kon dama juum. Bu dee nit ku dëggu nga. Léegi nag nee nañ la yow da ngaa taxarif bi daa ne léegi dañ lay jox temps, parce que ni nga taxarifee bi daa, man dama koy daj, parce que saxaaba yi ci boppam nit daana jëf dara, keneen du jëfee noona, wala nit jëf dara ba pare ne lii day bidaa bu rafet la. Saxaaba yi laa la wax de. Kon ñoom xamoon nañ lañ lay bidaa. Yonent bi ne leen iyaaku, maa ngi leen wattandikuloo wa muhdasaatil umuuri, luñ sos, fa inna kulla muhdasatin bidaa. Saxaaba yi la yonent bi doon waxal. Bu dee yow loolu dangaa bëgg a jël dugal saxaaba yi ne luñ def du bidaa, kon bu saxaaba yi wuutee ci mbir bay wax ne lii mu def duñ ko ci roy, par exemple saxaaba def dara keneen inkaar ko, kon ñaar yëpp day dugg ci sunna. Xanaa damaa bëgg taxrif bi nga taxrif nga ne fii la ko yonent bi taxrifee, ñu tàmbali jox ko temps 5 minutes après ma ñëw, bismillah.
Balaa ñuy tàmbal tamit am na lu ma bëgg si waxtaan bi. Nabi, Nabi.
Waaw.
Ma ni am na lu ma bëgg tamit. Xam nga lii waajuma ko woon, na leer. Waxuma si côté xam-xam nag, sama téléphone laay wax ne téléphone laay, sama téléphone laay wax, waajuma ko woon.
Yaa ngi koy dégg. Dama doon changé ba dugg Gis sa live dal, yow ngay déglu nit ñi te faro.
Fii kenn waaju ko, man damaa yéegoon. Même man waaju lu ma ko di.
Li ma gis laay wax.
Kan moo ko waajal?
Léegi sëñ Ibra Faati, xaaral, sëñ Ibra Faati, xaaral, xaaral.
Xoolal, lii mooy problème moom, da ngay wax muy dugal gémmiñ.
Non, d'accord, léegi wax la.
Jaxasoo.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Man it dama doon, boo ma seetloo nii, man live fi Ibra Faati, live bu Ibra Faati laa ma sa dugg, fa laa mujjee dugg ba léegi. Ak fan yii ma doon jéem a duggaat, dugalu ma ak live bi, ndax am na foo xam boo fa demee duñ dal, duñ waxtaan, maanaam duñ wut dëgg, xuloo yëngal lañ fay def, te man aw ma jot boobu. Man damay jàngale alquran nii balaa yàgg, léegi damay war a jug jàngale balaa yàgg nii. Wallahi biñ wàccee fajar yàggul, ma ñëw di liirantu fa dugg taal TikTok, gis sa live, yow gis ni ngay dégloo. Man sax tàmbaliment bi sunni laa la tegoon, wallahi yàlla ma ti si tàmbaliment bi pour man sunni nga, ndax da ngay déglu ñaar ñëpp, mënumaa xam foofu bokk si tàmbaliment bi. Léegi nag dafa am lu am, dafa am lu ma lay ñaan yow wala xalil mooy ñu gàttal, maanaam ñu gàttal, bu dee da ngay jox ay minutes, ñu gàttal ko, ndax sama téléphone nii mën na ko bañ a antan. Jàng bu jotee fi laa koy wàcc dem.
D'accord. Ñaata temps nga soxla? Ñaata temps?
Xoolal noo ko gàttalee, xoolal noo ko gàttalee rek.
Non, comme yow yaa xam li nekk sa téléphone, ñun am nañ temps. Léegi yow waxal ñaata temps nga soxla rek, ma jox la loolu, ngeen tàmbale incha Allah.
Ñaata temps nga ñu doon jàppal sànq?
Mën nañ def ku nekk 3 minutes.
Nabi.
Waaw.
Waaw, baax na, baax na.
Ku nekk 3 minutes baax na.
Waaw, baax na.
Ayca, kon ma njëkk ci wala ci Xalil Rahman.
Waaw, bu bëggee ma tàmbali ngir ubbil ko bunt bi, parce que daa mel ni moom nee na waajur, te man mi waaju ma wax dëgg yàlla.
Ayca, kon Ibra Faat, maa ngi lay jox 3 minutes, dégg nga tàmbale.
Eh, génnal kafe gi de, bu dee daa am ko lay woon, nee ko damay leeral sunna.
Sëñ Ibra Faat, xoolal ngir yàlla, xoolal, bàyyi déedéet, Ibra Faat, bàyyi yi ngay def, da ngay débat, bàyyi yi ngay def.
Non, moom sama waay la, moom sama waay la, sama waay la.
Non, damaa bëgg, bëgguma mu jaxase la quoi, bëgguma maanaam mu jaxase xel mi, na la bàyyi nga libre normal. Ibra Faat, maa ngi lay jox 3 minutes. Ayca, bisimilah.
Très bien.
Ayca, ayca.
Léegi
bisimilah.
Moom daf ne dañ doon wax ba dugg ci jàngal am néew alxuraan, mu ne ginnaaw yónnent bi defu ko, foofu la wax ji jógee, kenn waajulu fi dara, doy dugg ci bidaa. Ma ne ko kon sa taxriifu bidaa mooy ndax lu yónnent bi defut ak tark, lu yónnent bi bàyyi bañ koo def, ndax loolu day dugg ci bidaa? Mu ne bidaa mooy lu yónnent bi defut, defuñ ko ci kanamam wala diglewu ko, comme contraire sunna rek, waaye daat ci boole lu saxaaba yi defut. Ah, loola taxarif boobu yónnent bi defu ko, waxi boppam la, wala bu dee yónnent bi wax na ko, mu indil ma taxarif bi ñu doog a dugg. Man ma ne ko saxaaba yi ci boppam dañ doon saxal ay bidaa di ko def, loo xam ne nii yónnent bi musu koo def, jóge na fi laa la wax ba mu yàgg ba xalifa yi, bu dee xulafaa beneen bi sax mën naa la ko may, aleykum bi sunnati, du ma lay indil lu xulafaaw yi def nga ciy jafandu, dama lay indil lu ñeneen ñu dut ay xulafaaw def, yoo xam ne nii ci ginnaaw xulafaaw lañ ko def, wala bi ñu koy def moom nekk ñooñu duñu ay xulafaaw moom. Ta seeni sëriñ ñoo ne biddaa la. Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam lim na ne biddaa bu am ci diine bokk na. Léegi yooye noonu da nga maa bëgg, da nga may taxriifal, parce que saxaaba mënta def. Muhammad ibn Abdul Wahab di borom xam-xam ci yéen ne bidaa la. Ay ñoom imam Shafi'i di sukkandiku ci jëfi ab saxaaba ne bidaa am na, nga ñëw taxaw taxrif sa taxrif bi boo xam ne doo ko fekk ci benn téere. Bu dee ci al Izz ibn Abdusalaam dane al bidaatu fi'lun ma lam yuhad fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bidaa mooy jëf joo xam ne nii kenn miineefu ko ci jamono yonent bi. Ginnaaw bu fi yonent bi jógee, ngeen ne diina ji mat na, mënoo fee taxrifaat bidaa ne saxaaba yi dañuy def lu yonent bi xamut. Kon da ngaa bëgg ne diina ji ginnaaw bu fi yonent bi, saxaaba yi dañuy def lu yonent bi xamut, kon saxalal nga saxaaba yi ñuy sos ci diina ji, nga nangul leen ko. Dama ne lu yonent bi jàngalewut, diglewu ko, defu ko, ñu def ko ci ginnaawam du jeex. Mën naa laa bàyyee nag yi nga xam ne saxaaba yi nga xam ne ay xulafaaw def nañ ko, comme ñaareelu nodd, ndax da nga naan ma sunnatul xulafaa, te sunnatul xulafaa amul foofu de. Li Omar def ba pare ne nixmatil bidaxatu haasi, lii de biddaa bu rafet la, moom moo ko wax de Omar. Nu ngeen ko firee nag baax na, waaye damaa bëgg nga indil ma sa taarifu bopp boo xam ne nii ci téere yi lay jóge, waxuma sa waxi bopp de yow, parce que man sama wax du la doy, lu ma la wax téere baa ngi taxaw man. Léegi nag boo ma indilee taarif ne ma nii la yónnent bi taarifee bidaa, mooy kullu bidaatin dalaala, fa inna kulla muhdasatin, lépp luñ sos bidaa la, lu saxaaba sos ak lu keneen sos a ci yam, parce que sos rek la wax, kullu benn kullu la ne yéen kullu bàyyiwu dara, ñaari kullu moo am ci xadis bi. Fa inna kulla muhdasatin, lépp luñ sos bidaatun bidaa la, wa kullu bidaatin, bépp bidaa, kullu ñaareelu kullu bi doo ñëw bidaa, boo ne bii day matale lépp, bee tamit day matale lépp. Maa ngi lay xaar nga taarif Boo xam ne nii da nga koy jëlee ci téere yi wala ci waxi yonent bi wala ci waxi saxaaba wala ci waxi borom xam-xam. Buñ paree nag ma wan la ne sa taxrif boobu baaxut, parce que borom xam-xam yi wala saxaaba yi déggee wuñ ko ni nga ko déggee. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Ibra Faty. Ayca Fall, ayca bismillah, am nga 3 minutes, bismillah.
Macha Allah, déglu naa li mu wax bu baax. Bidaa, mu ni ma taarifal ko lan mooy bidaa. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullu muxdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala wa kulla dalalatin fi nnaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bépp bidaa réer. Léegi nag Xalil, li mu ma laaj mooy lan mooy bidaa. Man li ma jàppee bidaa lan la, waxuma sax li ma ko jàppee, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Kon sos si diine, te borom xam-xami salaf yi nii lañ ko firee. Man nee naa la sama référence fekk tiim ma ay téere mu wax lu wuteeg loolu. Sama référence ñoom Umar Sall la, ñoom Mor Kébé, ba si Alpha ba nag, ba si Alpha ba, ñoom Umar Sall ak ñoom Adama Seen ak ñoom Mor Kébé ak ñoom Alpha, ñoom docteur Ahmad Lo ak Ibrahima Khalil Lo. Man ñii laay déglu. Boo leen déggee ñuy wax bidaa, lan la ñuy wax? Kullu muhdathatin bidaa, bépp bidaa réer la. Léegi lan mooy bidaa? Mooy loo xamante ni dañ ko yokk si diine te bokk si. Sama Oustaz Moustapha Gassama daan na wax loolu, luñ sos si diine te bokk si, loolooy bidaa. Lii la ma xamal te lii laa xam, mooy luñ sos si diine. Mu ne nag fa aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin. Yonent bi salaa sallam moo wax loolu, moo ni fa aleykum, maa ngi leen di dénk sama sunna, man ngeen teesi ak sunna, ndax xam na ni yonent saxaaba yi buñ ñëwee lépp luñ def dañ koy def ngir bëgg topp, maanaam duñ ko def comme suñu jamono ji. Buñ defee dara ñoom luñ mënti def rek, xamal ni sabab bi boo xoolee bu baax mooy jéem a topp yonent bi salaa sallam kase. Lii kase amuñ si beneen jubluwaay bu wuuteeg bi. Comme Muaad benn bi si xadis boo xam ne xasan la, Muaad fekk na yonent bi salaa sallam mu toog, mu ñëw nuyu ko rek, foon loxo bi. Yonent bi salaa sallam ni ko: yaa Muaad, yow Muaad, lii lan la? Lan ngay def nii? Ndax da ngay sujjootal ko dul Yàlla? Atasjudu li xayrillah? Lan la ko Muaaz wax? Muaaz ni ko: haulaai, ñii de dama leen gis ñoom mooy nasaraan yi, mooy tubaab yaakaar na nasaraan yi rek, dégg nga, dama leen mooy chrétien yi, dama gis bu ñuy nuyu seen kilifa yi di leen defal ni ma la defal nii, maam sëgg comme zaaru sujjoot ci loxo nii. Mu ne ko nag déedéet. Mu ne ko lan moo tax ngay def loolu? Mu ne ko li tax may def loolu mooy dama leen gis ñuy defal loolu seen kilifa yi. Ma ne kon ar rasul sallallahu alayhi wasallam ahaqu min dalik, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey si moom ñu defal ko loolu. Nee na man lii moo tax ma defal ko loolu, moo tax ma defal la ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, bul defal ku dul Yàlla le. Kon nga xam ne saaba yi saa ñu def ay mbir fekk dañ koy def ngir rafetal far juum nag, waa ñooñu duñ leen jàppe ñoo xam ne ay bidaakat la. Kon bul ni saxaaba bi daa def nangam si, dégg nga, saxaaba sàngam daa def nangam, bidaa la def, wala ni'matul bidaati haasi. Lan la Omar jublu woon si ay bidaa yam doon wax? Est-ce que bidaa yi ñuy def jamono ji la, ay gàmboog yu kenn xamul, est-ce que loolu la woon? Waaye ñun nag am nañ droit buñ gisee loo xamante ne xamuñu ko si diine, ñu ni lii bokk si loolu, kenn waru si xeex ak ñun. Lu mel ni gàmb, man xaw ma ko, jànguma ko. Bu ma ko jàngoon maa koy gën a def, mais dëgg laa lay wax, jànguma ko, xaw ma ko. Léegi bu ma ko defee boobaa dinaa doon naafeq, mooy maa ngi gëmm samay bët di def loolu laa dul def nag. Ak ahlu sunna yi lii mooy seen mbir, mooy ñoom luñ dul def day fekk jànguñu ko. Luñ ni nangam bidaa la mooy seen fahm, moom lañ bu temps bi jeexee da nga wax ma, moom lañ fahm, moom lañ gis, moom lañ xam ni waaw.
Ayca mu ngoog, bismillah, temps bi jeex na. Ayca sëñ Ibra Faty.
Bu ngeen xoolee Bu ngeen xoolee xaaral.
Dagguma, asalaamaaleykum. Maa ngi jégalu Ibra Faty.
Non, xaaral, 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 non, wil Basir, bul def noonu, bul def noonu, comme débat lañ nekk, bu kenn intervenir, s'il vous plaît.
Waaw, bu leen xeeb mustawaam, bu leen xeeb mustawaam.
Voilà.
Ndax daa waxoon bay na naan bay na ko mal adillata wal kutub. Ñun fii ku ñëw Danañ la jox sa wàll ci nag wi.
bismillah.
Léegi bu ngeen xoolee wax na fi, nee na ay delluwaay bu Alpha Bal ñoom la bi nga xam ne nee naa ko kaay débat, mu ne débat wut ak ñoom Adama Seen ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla, xam-xam tumuranke na. Kon léegi nee na saxaaba yi daanañ juum. Kon léegi nam taxarifa woon bi daa maanaam kon koy yow dajj nga sa bopp. Ginnaaw saxaaba yi ci boppam daanañ def dara, yonent bi di leen corriger. Dugal nga gàmmu nag, gàmmu beneen affaire la, bi daa lañ ne. Dama lay saxalal ne saxaaba yi ci boppam man ahdasa gi nga wax, ñoom nee nañ dañoo sos ñoom. Léegi nga lijjantil ma loolu. Première xadis jàppal, xaar ma taal caméra bi wan la ko, moo gën a bu wóor. Man sama dalil du Alpha ba de, sama dalil Musnad Imam Ahmad, xadis 926. Dégg nga, xadasana Abdullahi xadasani Wahb ibnu Baqiya alwasiti yu axbarana Xaalid ibnu Abdillah, dégg nga, an Xusaynin an il Musayyabi, dégg nga, ibn Abdi Xayrin an abihi qaala, mu ne qaama Aliyun, Seydina Ali mi nga xam ne ci xulafaaw yi la bokk, Fa qaala, mu ne xayru haazil ummati, ñi gën ci xeet wi, ba'da nabiyiha, ginnaaw yonent bi, Abu Bakrin wa Omaru, Seydina Omar la ak Abu Bakar. Wa inna, ñun, xat ahdas naa, yonent bi day tere man ahdasa de, man ahdas. Ñoom nag nee nañ kon man ahdasa, ñun day ahdas naa, sos nañ, ba'dahum, seen ginnaaw, ahdaasan, ay sos, yaqdillahu taala fiha ma yashaa'u, Yàllaa cay atte lu ko soob. Te lu ñuy atte, boo jàngee usul, xam nga ne day nekk lu waajib wala mandóob wala xaraam wala makruh wala mubaax. Musnad Ahmad 926. Nag ma lijjantil saxaaba yi ci boppam, nga ne man ahdasa, ñoom ñu ne sos nañ. Seydina Ali wax ko wa inna, ñun la wax nag, da koo jàmm, waxul man wa inni xat ahdas naa. Beneen bi maa ngi lay indilaat beneen xadis ci Musannaf Ibnu Abi Shayba, xadis numéro 5665. Xadasana Wakihun an Hishamin an Qatada an ibnil Musayyabi qaala awwalu man ahdasa al adana fi l iidayni Muhawiyatu. Ki njëkk a sos noddu ci jullik Tabaski ak jullik Korite, Muhawiya la. Yónnentu defu ko, Ababacar defu ko, Omar defu ko, Ousmane defu ko, Ali defu ko, ñeent xulafaaw yaa ngoog. Ki ko njëkk a def kan la? Xoola tur wi, Muawiyatu. Ahdasa la wax nag de, te yónnent bi da doon tere ban ahdasa. Bu dee yónnent bi da koo digle fenn noddu, ta man danaa la indil xadis ci Saxiixu Muslim, ñu ne yónnent bi julli na iid ba jóge fi, defu ko, Ababacar defu ko, Omar defu ko, saa yi ñëw def ko, Muawiyatu. Léegi nag ahdasa yi nga doon wax, ahdasa yaa ngi nii, indil naa la ñaar. Seydina Ali nee nañ sos nañ, Muawiya nee nañ moo njëkk a sos lii, te yaa waxoon ku sos dara dañ la koy delloo, te yónnent bi mosu koo def. Maa ngi lay xaar ci loolu nag, may indil ay téere nag, ba mu indil alpha ba.
Ayca boog, mu ngoog, ayca bismillah, sa temps démarre, Faris.
Ok sëñ bi, gis nga lii laa lay wax si xale, déglu waaw. Man ni lii laa lay wax si Xalilu Rahman, déglu naa la sa xadis yu nga wax bu baax, te lii njëkkoon naa si wax bu yàgg. Nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ahdas fi kul sos si diine lu si bokkul dala koy delloo. Nga ni ma saxaaba yi, man la defal nànk saxaaba yi buñ nettal naa la xadisu Muaz, nettal naa la xadisu Muaz. Léegi Muaz def na mbir moo xamante ni passé na bidaa sax, bokkaale Yàlla la. Yaa ngi comprendre? Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa fahma te xam ni Muaz mii dafa am lu mu bëgg yëgat ci diine ji, da koy gàntalal. Te keneen du Muaz nag, ndax saxaaba ku dul saxaaba bokkul ak saxaaba. Saxaaba bu defee laa budda bi sabab, yaa cheikh. Saxaaba bu defee dañ naan am na sabab bu tax mu def nangam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam delloowaat ni leen bu leen def nii, def leen ne, ndax yonent bi nee na kullu ibnu aadama, xam nga li stop, bàyyi naa la, bàyyi naa loolu ak yow, xam nga ni ñëppay jub. Léegi nag nit dana jéem a rafetal ba def loo xam bokkut si, waaye bu ko defee dañ naan ko nangam bokk si. Kon yow bul layee ginnaaw saxaaba yi, déedéet. Saxaaba yi dañ doon juum, dañ doon def ay bidaa du juum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ni leen léegi maytu leen bidaa, ndax bidaa ak réer la, réer boo ko deewaalee nag safara nga jëm. Yonent bi defal leen xadar, ni leen fii bu leen fi rombati. Lii laa la wax, mooy saaba yi génn si. Saaba yi daan def ay, am na si ñoom ñu daan juum, na leer, def ay bidaa, ndax ay nit nañ te nit day juum. Kullu bnu aadama, xam nga li stop. Kon daal saxaaba yi bul jàpp na foofu, bul ni saxaaba yi def na lii, waaw boo demee mu ne xaddasana wa nahnu ahdasna, bu ñu sëñ bi bul def loolu, bul def loolu. Man saxaaba yi génn naa, tegal ma saxaaba yi nele, ndax wax naa la lu leer, nee naa la saxaaba yi daan nañ juum def ay mbir, waaye yent bi day téye seen loxo ni leen bu leen def nii, def leen ne. Ok, maaruf la yaa cheikh, bu ma jéem a ndax si saxaaba yi dañ daan def wala nangam yi dañ daan def, waxuma la loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal moo ne ñu bépp bidaa réer la, réer day jëme nit safara. Kon nañ xam ni bépp bidaa réer la rek, bul jéem a lay leneen, bul jéem a andi lu ko rafetal. Bépp bidaa réer la, bépp réer day jëme nit ki safara. Lii leer na, bu si jéem a wax léegi kon saxaaba bi bidaa la, safara la jëm, nga bëgg maa réeralee foofu. Bu doon xaw ma li nga wax nag, fa lay ne naan waa saxaaba warta dem wala war naa dem, warta dem wala war naa dem. Waxuma li ngay wax nii, li ma la wax leer na si sa boppi xalil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax, ñi mu koy waxal mooy képp ku def bidaa. Saxaaba yi nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii ba pare, kan moo si defaat bidaa? Léegi boo pare nga andil ma loolu bidaa nag, bidaa si diine ji, bidaa lu ñuy tuddee bidaa, kan moo ko defaat si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee li mu wax nii ba dem, kan moo ko ñemee defaat? Ndax saxaaba yi bu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee leen wa in tuti'u, xam nañ ni tahtadu ma stop, buñ ko toppee jub, xam nañ ko. Kon bu ma jéem a réeral côté boobu naa ma saxaaba bi def na lee ba mu defee lii, yonent ni ko ahdas, maytul loolu. Man li nga fi nga jëm ak man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Li nga ma laaj mooy biddaa, nee naa la nangam ak nangam mooy biddaa. Jox naa la ay nit yoo xamante ni ay ulama lañ, weddi woo ko, te yonent bi toppaloo nañu boroom xam-xam bu maandu, bu jub, buñ nangu xam-xamam. Yonent bi toppaloo nañu ko. Nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppaloo nañu ay ulama, te ulama yi wax nañ ñu lu leer. Temps bi jeex na te dama war a jàngale ji.
Moo tax gàttalal waxtaan bi nga war a andi, sëñ Nabi.
Xaaral tuuti rek, il faut ñu dolliwaat yaari
Sëñ Nabi na gàttal li muy wax. Non, li waxoon naa ko tàmbali maa bi. Ñëwal.
Pourtant Farid, temps bi moo gën a gàtt ci temps yi, te li ngeen wax leeragul. Est-ce que
Ma ngi neex de, ma ngi neex de, ma ngi neex de.
Doo toogaat tuuti rek ba lii leer, après bu ko defee nga kii, wala soit bu fekkee ne day gàtt ci diggante bi nga wax ma.
Nga wax naa la Maanaam
Waa, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Bu fekkee ne day gàtt, nga wax ma kañ nga fi mën a ñëwaat pour àggale, nga xam da ngay jël temps pour mën a àggale débat bi.
Waaw.
Nabi, dimbale ma rek mu toog.
Maanaam Nabi.
Jox ma saay simili, jox ma saay simili.
Nabi.
Waaw.
Ñi xam ñi ma xàmmee nii te xam sama baat, xam sama wax, xam nañ waa. Xaaral ma ñëw. Ay waay, xoolal li muy def nii.
Non, dama ne na jël kii, na jël. Non, sa temps jeex na nag, da ngay noppi yow, sa temps jeex na. Jëlal ki bind Ibn Ali.
Léegi xaaral, xaaral. Ibra Faty, xaaral. Waaw, xaaral, ñëw, ñëwal, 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 ma xool li nga bëgg a wax.
Allo.
Farid, ñëwal, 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 expliquer. Waaw, nga ni.
Waaw. Voilà, Ibra lii lay def mooy day jéem a jaxas sa bopp, jéem la dóor loo xam da ngay toog di xalaat ak bu taman yooyu. Bu ma si jéem a dugal, bu may wax da ngay déglu rek, ndax booy wax dama lay déglu.
Léegi tëj na micro.
Man bariwul lu may dugg si Waaw.
Tëj naa micro, tëj naa micro. Léegi wax.
Man waaw, man dama xaw a jàpp di dama man tàmmuma di dugg si ay live, waaye sa live bi li ma la si wax léegi te du man kese maa ko wax. Yow da ngay déglu si ñaari côté yëpp. Wallahi Yàlla ma tit ba may doog a tàmbalee, xaw ma ndax sunni nga wala suufi nga, xaw ma ko. Te ba léegi nii man xaw ma si lu leer ah.
Su nit laa de.
Xam nga kon xaw ma si lu leer ba léegi, xaw ma si lu leer, waaye lii mooy jub nag, mooy laajal ñaari côté yëpp, ñaari ñëpp tontu rek, ñi ñu déglu, amul jaxaseel, bul jaxaseel. Man ragaluma sa xam-xam. Yow déggal xalil dafa day ko ak féeri.
Dalay ñaawal de, yaa ko dàq de, leer na ma yaa ko dàq.
Bul def loolu, xoolal kaala gi, xoolal sama kaala gi, yaa ngi koy dégg. Waaw, loolu laa lay wax.
Léegi.
Waaw, ni la man wax dëgg Yàlla dama doon wër nii dugg TikTok rek far gis sa live, gis seetlu ni ngay laajeeg, ni ngay tontoo, ni ngay dégloo. Ma ne kon fii ma fi duggee war nañ maa mën a déglu, war naa mën a déglu ñi. Te man ma gisee dëgg dama koy topp nag. Ma gisee ah, laajal Xalil Rahman ba ma yéegee si live am nan laa doon def ibaadu yi, laaj ko ko, laaj ko ko. Mooy man ma gisee dëgg dama naan lépp laaj ko ko.
Modérateur, jëlee leen ma ki bind Ibn Ali.
Man xaqiiqa boo gisee dama koy tontu, waaye nag fi mu ne nii man li ma gis sama bët bii mooy sunna ta moo wér, mooy dëgg, man moom laay topp.
Léegi waa léegi li may Non, xaaral, xaaral, li may wax maanaam kii na des na di des na tuuti temps boo xamante ne.
la man ñeme nag.
Waxoon naa ba waxaat li mu fiy.
Xaaral, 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 Ibra Faty, xaaral, xaaral, maanaam des na tuuti temps boo xamante ne est-ce que war nga ci mën a waxtaan ak Ibra Faty, wala soit da nga may joxaat délai wala benn 30 minutes, wala da nga fiy ñëwaat, kañ nga fiy ñëwaat, nga xam ne da ngay jël temps nga ñëw nga àggale débat bi, comme gis nga ni fii am na tawféex.
Xam nga man damay jàngale alxuraan, wax waaw, damay jàngale alxuraan, wax naa la ko si tàmbaliment bi. Man jot yii aw ma dugg fii wax fee wax fee nangam nangam yooyu daanaka du masuma koo am sax, waaye comme li ma la wax sa live moo tax ma dugg fi. Léegi nag fi mu ne nii man sama connexion bu fayoon rek wala bu jë, xam nga waajuma koon te live yow xam nga ni yéen xam ngeen leen koy defee, dëgg laa lay wax. Fi ne bu jeexoon wala sama téléphone vide rek ñu ne daw na, te Yàlla xam na ni daw ma.
Non, li ma la wax dafa mel ni déggoo ko ba léegi. Maanaam kañ nga fi mën a ñëwaat, nga xam ne da ngay ñëw pour débat, wala nga reyaat fi beneen 30 minutes boo xam ne da ngay leeral li nga leeral, boo ñëwaatul amul problème.
Waa, dinaa xool rek, dinaa jéem a abonné sa compte bi, xam ne yow boo laajee bu tàkkee man di ma amee jot rek dinaa jéem a dugg. Manuma laa jox
Bés bu set, bés bu set day tàkk.
Saxaaba yi def nañ bidaa.
Waa, baax na kon heure bu ma deful dara rek. Heure ah.
Wax nga loolu.
Xalil, maanaam Xalil lii mooy problème, moom day yor fitalam, boo kiiwee rek mu dóor la si bopp nga wën daal, loolay problème. Xaaral ma ñëw Xalil, xaaral ma ñëw.
Mais nag
Al xala al
wallaahi lu baax.
Ibn Ali, bismillah, damaa bëgg ngeen dimbale ko, kooku sama sëriñ la ba xam daa am daa mel ni daa bëgg balaa faari sa wàcc mu am lu mu wax ak moom.
Waaw kay, Malick moom xam na ma, xam naa ko, fekkante nañ Taysiir muy Mauritanie, moom nag moo fa njëkk fuuf.
Moom mii nii.
Xajuma seen diggante, xaaral ma noppi kon.
Njëkk fuuf, waaye li ma jaaxal kay ci moom mooy suluk bii mu am, man daf ma bett, ndax Malick moom wax dëgg Yàlla moom problème am moom lii la, ndax fu noonu yu nit ñi di jàng ngir toog ci xam-xam dëgg jàng ko, ay nekk fa di tajwid ak jàng alxuraan bu neex moo ko yitteeloon ak ànd ak wahabiya ya fa nekk. Te li ma gën a bett si moom, wallahi alazimi, ijtihaad bu ndaw bu ko defoon dina xam na ni moom moo raw Alpha Ba ak ci nu mel nii ba naan man ñoom Alpha Ba laay déglu ak ñoom, moo leen raw fuuf. Soo ma xamut, man la Ousmane Diaw, maa nekkoon ci néegu show ba, maa moom ñoo fa nekkoon. Beneen
Sëñ bi, waxuma la ñoom laay déglu, daa mel ni comprendre mu baax cheikh bi.
Waa xaaral.
Waa déggoo mu baax, maanaam déglu ma, waxuma la ñoom laay déglu de, maanaam comprendre fa may waxee daal.
Ankay Ankay, xam nga la moo tax?
Delluwaay nga naan.
Xam nga la moo tax? Su yow maanaam soo jàngoon xam-xam ba fa nekk jàggu funun yi, yow xam nga ni Cheikhul Mahdara ba, xam nga ni réerut te ku am xam-xam la. Ñaata téere la bind yuy saxal gàmmu bi ngay wax naan doo ko topp? Ñaata téere la bind di ci leeral bidaa bii nii nga taxaw naan ay bu rafet amut ak ay saxaaba yi dañuy juum? Bind ba pare dafa tas ji doon si ñoom. Yow umpule woo ne sax da daan bañ wahabi yi di fa ñëw ngir suluk bu bon bu ñu am. Mais comme que ñoom nga daan fréquenté, normal ñu bàyyi ci yow
moom mii nii da doon dajji ñoom kii, ñoom Alpha Ba ak ñooñu di leen dajji. Man kay dama jaaxle.
Waaw, moom mii nii ngeen di gis, moom mii nii, moom ci tasawuf la bokkoon. Su ma juumul, papaam kilifa la gu mag. Léegi lu ko yóbbee loolu? Parce que funun yu nit ñi di jàng ngir toog ci xam-xam bu leer naññi, mën a yóbbaale sa bopp fu la waaye nar a réeral, nga liiral sa bopp téere yi, xam leen, comprendre loolu. Funun yooyu moom jàng ko.
Waaw, débat bi rek wane na ko.
Waaw.
Ndax nee na Muhaas daa def bokkaale Muhaas.
soo jàngoon Waaw, boo jàngoon xadis, soo jàngoon xadis, mustalahul xadis, ah, di nga xam xadis yan nga war a jël ak xadis nan lañ koy gëstoo, nan lañ koy sarxe, nan lañ koy leerale. Beneen bi, soo jàngoon balaaxa, waxin bu nekk di nga xam ne di nga xam nuñ koy def. Ndax bu fekkee da nga ne yonent bi moo ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu, soo jàngee balaaxa di nga xam ne balaaxa dafa am luñ naan lu ñuy tuddee mafhumul muxaalafa. Soo duggee si néeg bi dinaa la dóor, waaye boo fi dugg duma la dóor. Soo sosee si mbir mi lu ci bokk dama koy nangu, waaye lu ci bokkut dañ la koy delloo. Waaye boo sos, boo si indee lu ci bokk, dañ koy jël lañ si mën a déggee. Loolu mooy mafhumul muxaalafa. Yii aajowul sax gëstu bu rëy pour wane ni bidaa bu rafet am na. Mais il suffit que yow mi dem ba Mauritanie di jàng dëkku xam-xam, nga góorgóorlu woon ci téere yu funun yi nit ñi di jàng. Ndax erreur bu nit ñi di def Mauritanie, surtout wahabi yi, da ngay gis koo xam ne mokkalagul Alxuraan sax di jéem a tafsir. Loolu bu ngeen ko xamul, maa leen koy wax. Gis nga wahabi yi, da nga si gis koo xam ne si ijji la toll ak kii nii di jàng Alxuraan, mokkalagul, wàcceewagut sax, naan day tafsir. Kooku lu mu mën a tafsir?
Sëñ bi.
Waaw, li may wax nii xam nga ni dëgg la.
Déet, déet, xoola comme maag yow xamante woon nañ léegi, déglu tamit ma wax la.
Waaw, bàyyi ko mu
Man li ma la bëgg a li ma la bëgg a dimbalee. Man li ma ko bëgg a dimbalee
Non, gars yi, gars yi, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko ñoom ñaar. Comme ñoom ñaar, bu leen tëj micro am quoi.
Am na ñu ma capture d'écran ba def ma photo.
Man Nabi li mu wax la rek, Nabi li mu wax la rek.
Gisagoo dara, yaa fi takki feer.
Maa ngi si Nabi.
Gisagoo fi dara.
Waaw, maa ngi si Nabi. Yow toogal noonu rek, sëñ Xalil.
Am na ñu ma capture d'écran ba def ma profil.
Ma ne yow gisagoo dara, yow boo gisee sa bopp ci télé bi sax yow kuulal. Yow kay gisagoo dara.
Xaaral, xaaral, am na commentaire bu may capturé. Kii da ne wallahi Ibra Faati dañ koy fay xaalis. Xaar ma capturé lii. Ay waay, ki may fay naqari na, yónnee ma dara ki may
Borom 30 millions yi gis naa ko.
Il suffit que Malick, il suffit que nga def baxs bu ndaw rek di nga maanaam wàllu bidaa da nga ciy tinkeeku. Maanaam bidaa mooy thème boo xam ne
Waa xaaral, si tafsir bi laay delluwaat, si tafsir boobu. Waa nga jéggal ma loolu rek, si tafsir bi laay delluwaat. Waaw, xam nga man ba may nekk cay sir, yow moom xam nga sama mbir, man dama am jàmm ak ñëpp. Yow loolu moom xam nga ko, yaakaar naa ndax xàmmeegu ma la dëgg-dëgg, dugg googu ma sa compte. Waaye xam naa ni nga waxee nii te wax yenn sa loolu si waa ahlu sunna mooy waa Gine ñiy def loolu si waa ahlu sunna mooy waa Guinée yeeg waa ñooñu. Te li taxu li ko waral mën naa la ko, ndax man dégg naa seen làkk bu baax.
Bu baax, yow ñoom nga daan fréquenté di, man kay xam naa la, yow ñoom nga daan fréquenté. Ñun sénégalais yi mën nañoo toog ñaari semaine benn yoon lay gis te da ñuy romb ñu nuyu la.
Yaa ngi koy dégg, loolu moom réer Jaajëf. Waaw, yow xam nga ma, yow yaa wax dëgg nag. Man moom dama doon dugg fépp, loolu wér wér na. Waaw, jàmm moom war a kenn warante ko, waaye dafa am loo xamante ni maanaam man wallahi doonuma sunni ngir saaga kenn si kilifa yu mag yi, loolu ñëpp xam nañ ko. Ndax man si Sëñ Tuubaa li mu bind si téere am na lu ma si xam, defal nànk. Baye Niass li mu bind si téere ba léegi man am na téere yu bari yu ma si mokkal, man la ko tere. Bari na ay téere man naan la laaj ma si nga xool. Waaw, waaye dafa am loo xam nag mbiri Yàlla la, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Mooy man li ma gis ba waa xama ñëw rek, xama ñëw. Man li ma gis ba ni lii moo ma dugal si sunna, moo ma dugal si sunna, balee ma si ma dox rek. Teewul mag ñëpp dañuy am jàmm. Billaahi man nga ma saaga ma reetaan, loolu yow xam
Kenn jàpp la, kenn jàpp.
Déedéet Malick, ñun waxuñ la bul dund sunna de, ndax sufiyanke yii nii kenn mënu leen génnee ci ëllu sunna. Xadis bi ngay wax nii bu taxutoon na sufiyanke yi day raaf. Ñu dajale xadis ci àdduna bi ba nit ñi mën kaa jëfandikoo, jàngale lan mooy xam-xamu xadis ba nit ñi mën see taxaw, mënoo ma cee génneel kenn lu dut ne kooku sufiyanke la. Man maa la défier. Boo paree bu la neexee demal nga def taamiqul buxuus.
Maa ngi ñëw léegi nga naan boo pare ya.
Waaw, dama lay expliquer. Beneen bi mooy li ngay wax na ay ñun Amul téere booy liir ñu ne la sufiyanke bokk ci sunna. Dañ naan ahlu sunna yi mooy ahlu tasawuf sax lañ si gën a ràññee.
Saahira matrudi.
Maanaam bu doon kii ñoom ñooy nekk ci kaw, tasawuf mooy nekk ci kaw ci biir ahlu sunna.
Te ñoom kenn boole
Mais ahlu sunna bii nii yéen ngeen jàpp ne mooy sunna bii yàggut, bii Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko fi indi, yàggut.
Waa yow loo dégg ma wax si tasawuf, maanaam yow nii loo dégg ko ma wax si tasawuf?
Déedéet, damay expliquer.
Ma ni ñenn si tasawuf dañ leen di dégager fële, loolu laa wax. Waaye am na suñu xam te ne li taxoon ñu andi.
Waxoo loolu.
Da nga ne ay caaxaan la ba paa bi ba suñ bàyyi jee ne la yow xanaa sa nangam yow.
Xaaral ma ñëw sëñ bi
Laajal ñii nii man.
Garaawul, garaawul, moom garaawul, wallaahi jégal naa ko bi kii xam na ma, kii si laay bi xam na man loolu amul.
Maanaam bul wax di weddi sa bopp laa la wax. Da nga ne woon ay caaxaan la, génn naa ci.
Lan laa di ay caaxaan la?
Tasawuf da nga ne woon ay nangam la sax, waxoo caaxaan la.
Ay nangam la, ay lan la, ay lan la?
Gàmmu xanaa gàmmu gu muy wax nii naan ay daf kaa gisu si diine, daf kaa gisu si diine nangam ak nangam.
Xalil, ay lan la laa
Dama lay wax rek, gis nga imaam al imaamu Suyuti am na benn téere bu mu tudd xasaa bu mu bind tuddee ko Xasaa isul Kubra. Dafay nettali pour nga xam ne gàmmu ku maanaam nit ku nitee luñ naan ay yow de boo amee ngor war nga di gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Moussa dafa dem jàng, yonent bi mooy nettali lii, di jàng ci alwaax ya Yàlla bind naan kay dina am xeet buy ñëw, ku ci def nangam ak nangam lii la, ku ci def nangam ak nangam nii la. Moussa di ñaan Yàlla ne ko ñooñu def ko sama xeet. Ku mu wax rek mu ne innahu ummatu Ahmad, innaha ummatu Ahmad, génération yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba si mujj gi mu ne yaa rabbi ijaal nii waaxidan min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ma may kenn ci yonent bi. Yàlla ne ko yaa Moussa inni stafaytuka ala naas bi risalaati fa xuz ma ataytuka wa kun min ash-shakirin. Léegi yow ma laaj la rek.
Kalaami wa bi kalaami wa bi kalaami.
Inni stafaytuka ala naas bi risalaati wa bi kalaami fa xuz ma ataytuka wa kun min ash-shakirin.
Macha Allah, wallahi mokkal nga, mokkal nga.
Wa tafsilan li kulli
shay. Waxuma la mokkaloo di jub. Ay waay, ay waay, ay waay, sama waay nga xataa laa la wax rek.
Ay bismillah. Léegi comme lu muy wax nii naa ay dafa jàngut gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu waxee loolu noonu, da ngay gis yenn saa yi comme fête d'indépendance yi ñuy def, xeet boo xam ne nag moo tax Yàlla goreel ñëpp. Est-ce que ñoom seen naissance yonent bi déjà ba mu juddoo la xeetu yonent bi commencé? Est-ce que naissance boobu noonu jarul ñu koy feete chaque jour bu dellu see? Ndax jour bii la yërmande Yàlla gu mat gi wàcc. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande Yàlla bi wàcc bis bu judd yonent bi juddoo, est-ce que jarul ñu koy feete? Dañ waxante dëgg rek.
Dama ko bëgg a jël débat, dama ko bëgg a jël débat ci gàmmu sax.
Ba tekki la wala kuñ jéngi ba tekki la, boo amee ngor dëgg da nga naan
Merci Dada, Dada doo nga ma wax bel homme fii.
Léegi man damaa bëgg daal wax dëgg Yàlla
Nabi Nabi, dimbali ma Nabi.
Soo góorgóorloo.
Sëñ Nabi. Waaw, Nabi, waaw, Nabi léegi rek. Xoola ban heure jot, 10 heures laa war a dugg. Teewul tamit nañ dem ba 10 heures 10, waaye na gën a gàtt.
Waaw, man dama lay expliquer rek, man bëgguma sax di yëg si live léegi, surtout lu bëri.
Léegi yow bàyyi ma àggaat ak moom comme que dafay toogaat ba kii.
Waaw kay, léegi dama koy kii rek, dama bëgg moom mu gën a yokk gëstu. Su ko neexee na abonné si man, mën nañ di déggante WhatsApp. Barke Alxuraan, ma tegtal ko ay téere yu leer ci si sunna yii, mu liir ko, dina xam ne ñii ñu muy déglu nekkuñ ci dara. Xol bu bon dong moo tax ñu inaanee ñu fi nekk, waaye du xam-xam. Maa ko wax. Waaye malheureusement nit du dem ba dëkk bu ñu war a jàngee, war a jàng fànn yëpp, beru benn côté bi kii ko, loolu baaxul. Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp. Nabi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Sama sëriñ, maa ngi lay fay. Gëj nañ laa gis, namm nañ la.
Nuyul ma sëñ Fata, sëñ bi, nuyul ma sëñ Fata si, nuyul ma sëñ Fata bu dee da ngay yaa ngi mot.
Dana ko dégg, dana ko dégg.
Xamaguma la nag, faaw naa di nga ma message ndax xam taarif bi des na daal.
Dinañ déggante.
Amaguma taarif bi.
Salaamaaleykum.
Buñ delluwaatee ci mbojum kaani mi gars yi.
Ibra Faty deux benn.
Basiru, may ma tuuti rek. Léegi Faris, dañuy dellu ci mbojj mi wala am na info li ma wax rëy na de. Info nee na dañ may fay xaalis. Ay waay, ki may fay xaalis ana ngay waay, waay yónnee ma dara boog, dëkk bi métti na de.
Bul fàtte mu sabab nag. Waaw, bul la fayee, bul fàtte mu sabab.
Ah déedéet, maam nee na dañ may fay xaalis, dana da ko waat ci Yàlla rek. Capturé naa ko léegi dama ji, est-ce que dama ci def vidéo. Léegi ñu àggale suñu débat bi ci biddaa. Da nga maa laaj ndax saxaaba yi defal ma saa 3 minutes nabi, ndax saxaaba bi lim def. Kon yow déggoo affaire bi, ku ne la xëyru haazil ummati ba'da nabiha, mooy ginnaaw ni yónnent bi nekkatu fi di ku baax.
Ci ginnaawam lañ ko defee. Dégg loolu? Muawiya bi mu nekkee xalifa ci la def loolu. Awwalu man ahdasa al adhan. Xaaral may indi la xadis bi ci saxiixu Muslim sax, mu gën a yéemeeti. Xoola saxiixu Muslim. Waaw, man sama weer yi tax na kay li may xool leerul. Xoola saxiixu
Dimbali ma waaye même sama téléphone.
Munoo sérieux.
Gàttal ko, dimbali ma rek ngir Yàlla, gàttal ko, gàttal ko.
Maa ngi Waaw, dañ maa jox 3 minutes kay, ma mënta gàtt ba weesu ko.
jàpp si rek.
887, xoola saxiixu Muslim 887. Man dama lay jox ay numéro référence, comme que yow li ngay wax da nga naan amoo référence. Déglul saxiixu Muslim, ñu jëlee ci Jaabir Ibnu Samurata, qaala sallaytu, julli naa, maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala iidayni, julli naa moom tabaski korite, xayra marratin, lu dul benn, wala marratayni, lu dul ñaar, bi xayri azanin, musta nodd, wala iqamatin, musta liqaam. Leer na. Waa kan moo njëkk a def loolu? Aboubacar laam, ñeenti xalifa yi. Ñu ne leen déedéet, awwalu man ahdasal azana fil iidayni, dégg nga, Muawiyatu. Kon boobu leer na, yaakaar naa. Gis nga, awwalu man ahdasal azana fil iidayni Muawiyatu. Yonente bi wan naa la musu koo def. Beneen bi dama laa indil Seydina Aliou, mu ne ginnaaw yonent bi, ginnaaw yonent bi nga naan ma yonent bi nee na ndax nangam. Del déglu li ñuy wax. Yonent bi bu fi nekkul, nan la lay waxee ne lii nga def baax na wala déet? Lii mu def nii ci ginnaaw yonent bi la ko defee. Seydina kii li mu wax ne ñoom def nañ ko, Seydina Ali, qaama Aliyun fa qaala xayru haazil ummati ba'da, ci ginnaaw nabiha, ginnaaw yonent bi. Nga naan ma ndax yonent bi dafay nekk wala yonent bi yéen da ngeen a gëm ne day ñëwaat ni def biddaa, mu naan la lii sunna la am biddaa la. Ba'da nabiha Abu Bakrin wa Umaru wa inna xat ahdas naa ba'dahum, seen ginnaaw ñoom sax, Omar nekku fi, Ababacar nekku fi, ñun ahdas naa, sos nañ. Ku sos ci ginnaaw yonent bi nga naan ma yonent bi ndax nekk na fi ba naan ko lii baax na am déet. Waxuma la loolu de, waxuma la ko def dara ci kanamu yonent bi mu iqraar ko wala mu jubbanti ko, loolu waxuma ko. Ci ginnaawam ba mu fi jógee ñuy sos ay noddu ci julli tabaski wala julli korite, wala ñoom ñu naan sos nañ. Te lii mën naa la ci indi lu ëpp 20. Damaa bëgg nga tontu ma ci lii, ñaari sos gii Muawiya sos ci ginnaaw yonent bi, ginnaaw Ababacar, ginnaaw Omar, Ousmane, Ali, ak lii ñoom Seydina Ali wax ne sos nañu, wa inna qad ahdasna ba'dahum ahdaasan, ay sos. Te yonent bi ne man ahdasa fi amrina hadha wala iyyakum wa muhdasatil umuri, maa ngi leen di tere luñ sos, fa inna kulla muhdasatin, lépp luñ sos bi daa la. Ñoom ñu ne ahdas naa, sos nañ. Kon kay ñoom dégg-dégg bi ñu am mooy am nañ lu ñuy sos lu rafet. Bismillah, ñëwal mu leer.
Waxoon naa li ngay wax nii, waxoon naa la ko, tontu woon naa la si lii. Waa ba dem leen jàngi. Waaw, li ngay wax nii tontu woon naa la si. Nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit si sa kenn si saxaaba yi dina ñëw def dara, mu tee si loxoom ni ko bul def nangam ndax nangam lii mooy fayam. Kon ma wax la lenn tamit nii la ma tegal la si boog leneen, tegal na tegal na leen. Ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi si ginnaaw, saxaaba yi si jamonoom am na ñu doon def, mu tere leen ko. Waaye na la leen ne saxaaba yi bu ñu defee dara rek, jéem a pousse diine si kanam wala jéem a kawel diine. Dégg nga seen ittihaad saa moo leen andi, comme Muaad, xadiisu Muaad. May waaw, nabi, maa ngi jéggalu.
Waaw, amul muskila, amul muskila.
Waaw, gone yeeg yooyu dañ war a jàng yu mel noonu, dégg nga ko. Maanaam saxaaba yi dinañ def dara, waaye saxaaba jëfam moom bokkul ak jëfu keneen ku dul saxaaba. Xalil, loolu laa la wax de, li ma la wax dégg nga ko baax a baax. Maanaam mais du tee sax même bu juumee tamit danaa ko juum nga da koy bàyyi. Ndax Ali radiyallahu anhu si jamono wala Omar ibn al-Khattab, saxaaba daan def dara mu ni ko nangam, lu tax nga def ko? Daan def dara mu ni ko lu waral nangam. Waaw, dégg nga ko. Maanaam si jamono yi saxaaba yi bi fi yonent bi jógee laay wax nag, dañ doon def yenn mbir, kenn si ñoom ni nangam duñ ko def ndax nangam la si yonent bi wax, dañ koy bàyyi si saa si. Maanaam sos bi daa comme bi yonent bi faatoo, xoolal saxaaba yi niñ meloon. Xam nga yonent bi faatu na, saxaaba yi niñ meloon, xoolal Omar, xoolal Ali, xoolal kee Ousmane. Waaye Abubakar ba mu ñëwee, xoolal fa mu leen jëlee, neen leen bu leen def nii, waaye def leen ne wama Muhammadun illa net, fàttali leen ñu xam.
Faaw dina am ku juum si mbir, faaw. Waaye buñ juumee tamit dafa am keneen kuy toog seen wet di leen bu leen def nii, def leen na le. Loolu si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na, ba mu fi jógee sax am na. Mais bidaa boobu yow bu ko jàppee bidaa bi ngay wax nii mooy bidaa, maanaam bidaa gàmbu yow nga bëgg jël, yow bidaa gàmbu nga bëgg jël def comme li Omar naan ni'matul bidaa haasi. Sëñ bi bul def loolu. Dafa am ay bidaat yoo xamante ni, wala dafa am ay mbir sos yoo xamante ni rëy na rëy goo xamante ni si jamono Yonent bi bu fekkoon lu ñu war a def la ahaqu min dalik, si jamono Yonent bi la gën a wér, la gën a wóor ñu def. Bu leen ñëw, bu leen ñëw, toog leen fenn. Na Balla Kebe, na Balla Kebe toog foofu mu ñëw. Dégg nga, si jamono Yonent bi, jéggalu, si jamono Yonent bi am na yuñ daan def, bu ko Yonent bi fekkoon da leen koy tere, waaye Yonent bi am na koo ko fi toogal kuñ naan xalifa, moom it xalifa Rasul sallallahu alayhi wasallam, moom ku def loolu dala koy tere, niki noonu lay continuer. Waaye gàmb lu mel ni gàmb, exemple lu mel ni gàmb, loolu xam nga ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bu fekkoon gàmb du, maanaam gàmb du bidaa boobu Yonent bi da koy def nag. Nañ waxante dëgg, ndax lu rëy la loo xam ñëpp koy fekk, lu rëy rëy la, du lu ndaw. Maanaam gàmb dafa ndawul ci boppam. Foofu laay waxe ak yow nag, bu dee déggoo ma ta nga gàttal wax, ndax dama war a jàngale, da nga gàttal wax ci, dimbali ma rek.
Bu ngeen xoolee kon li ma ko laaj mooy ndax Muawiya lii mu def kullu bid'atin dalaalatin lay tudd wa kullu dalaalatin fi naar, Muawiya lii mu def day yóbbuwaate safara wala déet? Tontu wu ci naan saxaaba yi dañ doon juum ak ku juum dañ lay topp ak duñ la topp, waxuma loolu. Fa inna kulla muhdasatin bid'atin, yónnent bee wax, bu xasee ba wax kenn dootu waxaat. Am ñu ne sos nañ, nga ñëw ñetti ñaari minute nga ma defal de, dégg nga, doo wax ne lii mu def, te man dama laa bëgg a indil yeneen 20 dolli ko ci yii, damaa bañ taa bi jeex rek, mais lijjanteegoo yii, dégg nga, lii laa bëggoon nga lijjanti ko, lijjanti woo ko. Man boobu ba léegi yónnent bi laay wax, waaye ba nga ne Omar Sall ngay daliloo laa xam ne doo fi indi ay dalil. Léegi dama laa bëgg a indilaat yeneen. Li ma lay wax mooy ginnaaw yónnent bi saxaaba yi dañ doon fent ay jaamu yàlla yoo xam ne yónnent bi jàngalewu ko, bàyyiwu ko fi, comme ni nga waxee léegi ne gàmmu bàyyiwu ko fi. Par exemple ak doa xatmal Quran bi ñuy def ca Makka, su dee si di ko jiite, yónnent bi musu koo def, saxaaba yi sax musuñ koo def. Xam nga bii sax bu ne woon saxaaba yi def nañ ko ñu ne bi daa bu rafet la, mais su dee si moo koy def. Laaj nañ ko Usaymin, mu ne amul dalil ci alxuraan ak sunna. Soo bëggee ma indil lu ko, maanaam bu ñuy julli weeru koor, te loolu yéen a koy def, yéen waa ahlu loolu noonu di ñaan 30 minutes avant ngay rukkoo, avant ngay sëlmal ci biiru julli, yónnent musu koo def ci weeru koor, saxaaba musu koo def ci weeru koor. Dama laa défier, kenn musu koo def ci weeru koor. Loolu laa lay laaj lan la, te bu dee bi daa la, ndax bi da kullu bid'atin dalaalatin la wa kullu dalaalatin fi naar, ndax day yóbbuwaate safara. Loolu doxaawu xatmal quran lañ koy wax, ñu koy defee ci Kaaba ga weeru koor, buñ jàngee kaamil ba kaamil bi jeex, minal jinnati wan naasi, avant ñuy rukkoo, loolu la ñuy def. Kon noonu ñu defee loolu amut, gis ne lii kat lu baax la, noonu la biddaa bu rafet amee. Léegi saxaaba yi loolu ñu def ñaara mën a am. Nga ne yónnent bi, xam nga yow léegi yaa ngi layal biddaa, kon nga ne biddaa yooyu ñu def kenn du ko dugal comme biddaa gàmmu. Kon am na biddaa yu ñuy def daal baax na, waaye am na biddaa yu man loolu laa doon wax di, am na biddaa yu baax, am yu baaxu. Yi nga jàppee yu baax nag yow mën naa bañ a baax ci man, yi ma jàppee yu baax mën naa bañ a baax ci yow. Kon dañuy bàyyi sama jàpp-jàpp, bàyyi sa jàpp-jàpp, dem ci borom xam-xam yi nan la ñuy peesee biddaa ba xam ne baax na wala baaxut. Imam Shafi nee na al bidaxatu bidaxataani, fa maa waafaqa sunnata fa huwa mahmudun, wa maa xaalafa sunnata fa huwa mazmumun. Imam Shafi borom ñeenti ngir yi nee na ñaari biddaa moo am lu dëppoog sunna, kon dañ koy natt ci critères sunna, ndax lii lan moo ci nekk. Comme gàmmu, ñu ne dañuy dajaloo di tudd yàlla, saxaaba yi dajaloo nañ di tudd yàlla. Soo bëggee ma indi la xadis bi, yonent bi fekk leen fi ne leen yàlla kontaan na, kon dajaloo di tudd yàlla sunna la. Dañuy def ay bernde di joxe, yonent bi saxal na bernde, jullit nga jox ko mu lekk. Dañuy jàng alxuraan, saxal na ko. Dañ fay def lu baax. Bu amee keneen kuy def lu bon nag, kooka la muy def moo wute gàmm. Moo tax nga dégg ala azimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami doolu. Maam alaaji Malik, sëñ Tuubaa ne tanzimuhu bi sunnati fa maa waafaqa sunnata ga imam Shafi waxoon na tax yaquuduna lil jannati. Gàmmu du débat bi tey. Boo bëggee ma invité la débat gàmmu, di saxal gàmmu man, te ci alxuraan ak sunna laa koy saxale. Alxuraan laa la wax de, dama naan aaya bii yàlla nee na nañ màggal yónnent bi, hadis bi saxaaba yi toog nañ di sant yàlla ngir yónnent bi, te ñun loolu la ñuy def. Indil la koy ay dalil borom xam-xam moom bu ma ci duggee musi. Léegi dama ne la li saxaaba yi def bidaa boobu, ndax kullu bidaatin dalaalatin dafa amatut? Bu dee am na, kon bidaa yooyu ñu def da leen yóbbu safara wala dee? Tontul ci loolu.
Waa koy nabi sëñ nabi,
Waaw.
Waaw, 10 minutes de waxoon naa la ko te maa ngi jàngale, mais du tee naa si sànni ay kàddu yu ndaw. Mooy si wàllu bidaa ba mu wax noonu. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na màggal leen maanaam Yàlla subhanahu wa taala wax na si alquran kiwul ni gàmb leen, ndax nam ko waxee saxaaba yi ñooñu gën a dégg.
Ah, kii micro, baal ma, baal ma man.
ñooñu gën a dégg alquran, mais màggal Ko niñ koy màggal nii. Waaw. Nabi.
Waaw, non, demal, demal, damaa jóg ma tëj sa micro, baal ma de, demal, demal, bisimilah.
Tent bi saxaaba yi waxuñ màggal leen ma nii, ndax xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën si lu Yàlla bind, ginnaawam Abubakar moo gën si lu Yàlla bind. Xam nga loolu xam nañ ko, waaye est-ce que Aboubacar daa def li ñuy def ñun? Est-ce que Ali daa def mag gàmbu gi nga xam ni? Est-ce que Aboubacar da ko def? Est-ce que Ousmane da ko def? Est-ce que Ali? Te ñoom ñoo ñu gën a dégg alxuraan. Kon Xalil bul dugg foofu. Waaw, maanaam na wax jigaat, ndax dama war a jàngal, ñaanoon naa la ko bu yàgg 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 yàgg.
Ayca Xalil, mun nga ñëw, mun nga ñëw, jarul temps, mun nga ñëw.
Dama ne waaw, biddaa yi léegi dañ koy def question rek, boo amee question tamit nga laaj ma. Biddaa bi nga xam ne ñu ne awwalu man ahdasal azana, ki njëkk a sos, tey yonent bi moo tere iyaakum wa muhdasatil umur, te fa inna kulla muhdasatin biddaa, bépp sos biddaa la. Muawiya loolu mu sos, kon biddaa lay dugg wala du dugg ci biddaa? Bu dee du dugg ci biddaa, ci ban sunna lay dugg? Parce que yonent bi fekkewu ko, digliwu ko, defuñ ko ci kanamam, mu saxal ko ci ginnaawam la. Te ñett yooyu lañ xamee ci sunna. Bu dee du sunna, biddaa ban biddaa lay doon? Biddaa kullu bidaatin dalaalatin, te kullu dalaalatin fi naar, wala da nga koy def biddaa bu rafet ñu juboo? Tax man loolu laa doon saxal. Tontul ci loolu, ci li Muawiya def.
Xam nga nii ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man jànguma fen, man nag nee naa la du ma aalim si tàmbaliment bi, wax naa tàmbaliment bi nee naa la du ma aalim, jànguma fen fu yonent bi sallallahu alayhi fu nit fu sahaaba defee loo xamante ni bidaa la te neew ñu ko nangam bidaa la. Ndax yonent bi sallallahu bu ne kullu bidaan dalaala, yow mënoo fee ñëw naa ma sahaaba bi nee na nangam, kon sahaaba bi si bidaa bi la bokk wala bokkul sahaaba. Yonent bi sallallahu moo ne kullu bidaatin dalaala, kullu. Yow léegi loo bëgg a wax yow?
Ma ne li saxaaba bi def lan la?
Dégguma la.
Muawiya lii mu def lan la, lan la?
Sahaaba bi fu mu defee loolu jànguma ko, man jànguma fu sahaaba bi defee bidaa, man jànguma ab sahaaba bu def bidaa. Leer na xanaa leerul?
Dama ne lii Muawiya def Lii Muawiya def di
xam nga leer mu leer. wax li ma la wax kay dégg nga ko. Jànguma fu Muawiya defee loolu, loolu kay leer na.
Jox naa la xadis bi léegi di liir naa ko.
Li ma la toon de leer na. Jànguma fu Muawiya waxee ah xadis seen téléphone nag.
Déedéet, jox naa la référence bi de, Musannaf Ibnu Abi Sayba 5665. Xoola seen connexion bi buñ demee ba ndigg li.
Moo tax man la du ma si demee ko. Xalil, yow kii bi duggal kooku di fëgg. Nabi, sëñ Nabi.
Waaw, kilifa, waaw.
Waaw, man ni dama war a yiweeku léegi de.
D'accord.
Waaw, léegi bala ngaa yeewee ko may
ma juumul yokkat naa si yeneen 4 minutes.
Am na solo.
Gannaaw bañ la jaajëfalee
Yow dinañ daje yow Xalil, live boo taal bu ma amee jot naa fa dugg. Live boo taal yow wala bu Nabil time ma amee jot naa fa dugg.
Ndànk yow booy wax loolu, booy wax sa wax, tëjal, tëjal. Gone yi nga jàng rek laa yërëm. Man waxuma loolu de, dama ne yow booy waree wax lu leer, booy sa waxi bopp, connexion bi day leer a leer, waaye boo naree tontu ci li may laaj, connexion bi day dagg. Loolu jaaxal na ma lool. Beneen bi, ginnaaw da ngay dem, ña ngi lay xaaraat. Waa, xaara xaara.
Loolu moom yaa ngi koy doog a wax, ndax boobu ba léegi ñu ngi munaazara. Loolu yaa ngi koy doog a wax, boobu ba léegi ñu ngi munaazara, te li may wax mu ngi leer. Leen waxoon sama téléphone daa vide, bu ma neexoon fay téléphone di la téléphone bi.
Non, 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 garaaw, garaaw. Ibra Fall da lay yëngal rek, da lay yëngal. Wuy ma, dalaa bëgg a yëngal. Bu ko faale, bu ko faale.
Ah waaw.
Bu ko faale, yow lay tooñ, bu ko faale, bu ko faale, bu ko faale.
Waaw.
Weer yi sax.
Bu ko faale, yow lay tooñ rek.
Léegi ala defe naa daara, man ba may jàng daara daawuñ jàng alxames. Ay waay, tëjal micro bi nag, Faris.
Jéggal ma rek bu ma.
Yow moom xam naa ne doo Faris moom, yow moom ñu daan dar Faris yi di leen tàgg. Tëjal micro bi.
Dama ne dañoo bëgg comme que alxames ak àjjuma daara daawuñ jàng. Ah, ba may ne daara Mamour Diop de, alxames ak àjjuma dañ daawuñ ko jàng.
Déglu.
Dañ daan joxe juróom àllarba juróom, ndax àllarba mooy ay waay waay nag ku
Waaw, dinaa ñëw, defal nànk de, man du ma daw débat. Sa kaw nga ma fekk ni ma débat rek ma ñëw. Kon xam nga man du ma daw débat, ndax lu tax du ma daw débat, xam nga lan la?
Man kay damaa bëgg nga déglu ba ma pare nga jël kàddu gi.
Li tax du ma daw débat mooy lu ma xam. Waaw, ma du ma daw débat. Li tax du ma daw débat mooy lu ma xamul dama naan la.
Waaw, loolu yëpp da nga koy dajale def ko ab tontu après. Mënoo su ma waxee rek nga dagg ma tontu. Damay résumé nii, su ma paree li ma wax lépp nga noté ko ne ma kii, après nga tëj. Ku nekk fi mu ne nii dañoo nekk ci conclure. Léegi débat bi moom yaakaar naa nit ñi gis nañ yow comme que ay say dalil mooy ñoom Adama Sène ak ñoom Alpha Ba. Man moom xadis laa doon indi, yoom Musnad Imam Ahmad ay yooyu noonu. Léegi nañuy xool kan mooy topp salafu saalix ak kan mooy topp kàddu gi saalix mooy Alpha Ba. Kon loolu benn la. Ñaareel bi, dama laa bëgg a ñoddiwaat fii mbirum gàmmu mi ngay wax. Dama bëgg ngay noté say wuute yi nga wuuteeg ñun, comme que yaay ahlu sunna. Lépp loo wuuteeg ñun, ñëwal jox ko nabi ne bëgg naa cee débat cuuj bii di Ibra Faati. Bu ko defee ñu xool nan lañ koy bojjee bojjum kaani. Ginnaaw bi alxames ak àjjuma, man heure yi moom bu dee jour ouvrable heure yi baax na ci man, ndax maa ngi nii ci 6 heures du matin, damaa julli fajar rek dugg ci kii bi doon wut lu ma ndékkee far dajeeg yow. Dégg nga? Kon débat bi bu dee Waaw, débat bi bu la neexee ñu kondiraat ko ba nga xam lan la borom xam-xam yi wax ci bidaa, nan lañ ko taqsimee ak ñan borom xam-xam ñoo ko wax ba ci seeni borom xam-xam yéen.
Tënkal waaye, tënkal rek ngir Yàlla.
Muhammad ibn Abdul Wahab nee na bidaa bu am cosaan ci diine am na. Ibnu Taymiya nee na am na. Yéen da ngeen di def bidaa, wax naa ko léegi, muy julli gi ngeen di def ca Kaaba ga. Billaahi kenn mënumaa indil dalil ci julli googu muy doxa xatmal Qur'an googu. Beneen bi kon maa ngi tënk foofu, waaye nag da ngaa yéegoon fii tàmbali di coow rek sama ñoom bàyyi ñii laaj la ñetti tawxiid, foofu la affaire yi tàmbali woon, kenn waaju fi dara. Bu ëllëgee ginnaaw mujjantal gi nee nga yow doo borom xam-xam, da ngay xam
Tënkal, tënkal, tënkal. Yow sama waay nga, tënkal, tënkal, tënkal wax ji, tënkal.
Wala nga fay ñëw di attaqué ay sufiyanke yoo xam ne nii waxuma sëriñ sa wala borom téere ya, waaye cuuj yi fi nekk comme man mii mën nañ laa jàngal. Kon ña ngi santaat Yàlla bu baax, di jéggalu lépp lu fi dëgg. Asalaamaaleykum. Ginnaaw loolu maa ngi taal sama caméra wan leen sama weer yi ak sama rafetaay bi. Yéen uxti yi nga xam ne maa leen jox loxo, jox leen sama xol bi, ànd ak yéen ba géej gi des walaat. Bismillah.
Waaw kay sëñ Nabi, kontaan naa noonu, kontaan naa lool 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 si live bi ni mu demee, ndax man daanaka daawuma dugg si live am fi minute ba mel nii, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ndax tooñante yu ñaaw ak andiwuma fi, wax dëgg Yàlla man.
Allo.
Waaw, man ni daanaka am na yoo xam ne ma si woon, mais préparé man lii waajuma ko woon. Connexion bi. Xam nga sama connexion jeex na wala sama connexion jeexul. Te daara moom nit ko moom nee na jaar na si daara, xam nga nitu daara ak connexion.
Connexion ñaata lay jar? Connexion ñaata lay jar?
Non, li ma yor nii de 500 la moom. Te démb si ngoon Yàlla si teg loxo jamono ji, xaw ma lu ko tee jeex.
Waaw, léegi jox ma sa numéro mu yónnee la connexion, après nga wax ma kañ ngay ñëw pour débat.
Waxaguma lu jëm si débat bi de, waxaguma lu jëm si débat bi nii ba léegi. Maanaam connexion bi taxul, débat bi taxul. Neen Xalil Rahman nee naa ko léegi nii man ñeme naa dugg ak moom si débat bu mu bëgg a dugg. Li tax ma ñeme ko ba si débat bu ma xamul nag, li tax ma ñeme ko mooy li ma xamul dama naan ko xaw ma, man du ma keneen, keneen du man. Man li ma xamul dama lay wax xaw ma ko, du ma si durus dara.
Maanaam sa waxtaan dafa neex quoi. Man waxtaan xam-xam bi ngay génne man moo ma neex ci boppam. Moo tax pare naa pour maanaam yow nga àggale débat bi. Kañ nga mën a jekku pour ñëw ñu àggale ko?
Xam nga nii moom waaj mënuma laa wax bi sàngam, ndax comme li ma la wax fi ne ñu ngi si waaju Tabaski taman yi ma war bari na. Sama xel mi yese ne daanaka. Waaw, moo xaw a kii ne si téléphone yeeg. Mais boo taalee daal bu ma amee jot, yow da ngay fexe ñu déggante suuf. Bu ma amee jot danaa la kii. Te Xalil mii moo la gën a xam ni man ragaluma ko kat. Si débat rek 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 rek, wallahi ragaluma ko, déedéet.
Non, man kay xaw ngaa rey xarit, man kay yow laa àndal. Yàlla xam na man kay kontaan naa ci yow. Li nga ko yéen kay sëñ bi tarkal la.
Waaw, xaw naa ko gaañ, xam loolu moom seede ngeen koy ñëpp.
Xaw nga ko rey kay.
Waa live yëpp xam nañ si mooy loolu, waaw. Waaw, loolu ngeen jégal ma ko rek, incha Allah ma mën a dellu si gone yeeg yooyu. Ma ne ngeen jégal ma mën a dugg, ma mën a dellu si gone yi jàngale meeg yooyu. Xam ba ma duggee xaw naa yàgg te waajuma ko woon.
Amul benn muskila.
Saa yow xam nga ma si baxsu, xam nga ki baxsu ba dégg ay làkk yu wuute yu bari si ay weer weer, xam nga ni kooku moo doy basu. Ba may ne Mauritanie seetlu nga ma de. Xam nga baxsu moom du sama por. Waa ma ñëw, Ma ni baxsu du sama problème, ndax ba may ne Mauritanie, ba may ne Mauritanie.
Fréquentation la, toog di fréquenté, ñu koy wax, nga leen di laaj lii lan lay firi.
Déedéet, li may wax ni baxs la de.
Yow maanaam bu fekkee soninke bi ngay wax, yow da nga daan ànd ak ay soninke ñu koy wax ba nga mën kaa wax comme ñoom. Pël ngay ànd ak pël yi ñu koy wax ba nga mën kaa wax naar bi ngay fréquenté naar yi ba mën a wax seen làkk bi comme ñoom.
comme que daa baax sa ba ne nangam ma ngi ci Buxaari te nekku ci Buxaari.
Loolu du fréquentation la, mais du baxsu. Baxsu mooy nga jël téere yi di lire, di xam, di xam, di baxsu.
Yéen ñi nekk ci suuf, kan moo ko mën a remplacer? Ku ko bëgg a remplacer débat na bind.
Baxs ba ne xadisu Iftiraax, xadisu iftiraax ma ngi ci Buxaari man kay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum sëñ Nabi, maa ngi leen di ziar.
Xalil, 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 ah Yow ki
Waaw. Positif, ñu ngi dolli saar baax.
Kutubu sixaax yi xawla kutubu sixaax yi.
Waaw. Damay wàcc, man damaa yàgg ci kaw lool. Dama doon yéeg rek.
Jéggal leen ma ko, jéggal leen ma ko, maa ngi.
Waaw, sëñ Faris, ñu ngi lay ziar, yow jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla.
Waaw, maa ngi wàcc ba beneen, Jéggalu.
Damaa yéeg. Waaw, jërëjëf. Damaa yéegoon rek doon ziar Nabi ak saawaay ji Ibra Fati, surtout Birane Ndumbaan ak jàngi leen mi.
Barki yonent bi, sama maama taxoon buntu néeg buur di jooy cere yàpp ak meew.
Wallaay azim, xam nga dangay waaw, Nabi lu am solo la nekk di def. Di nuyu ñi ci live bi yëpp, di leen wax jàmm ci ñoom ñi fi nekk ñëpp, nuyu nañu ñëpp. Ibra Fati day sagu diine ji.
Alhamdulilah.
Di sagu tasawuf. Ñu koy ñaanal saa borom, Yàlla na ko saa borom aar, sàmm ko, ndax làmmañ baaxul, cat baaxul, bët baaxul.
Amiin yaa rabbal
Ibra, ñu ngi lay ñaanal li ñu lay ñaanal, sunu xol lañ ko tibbee. Yàlla na la saa borom aar, sàmm la. Yàlla na la saa borom musal ci lépp luy lore.
Amiin.
Déglu nañu waxtaan.
Mais positif.
Dégg, waaw.
Mbaa xam nga ne léegi léegi ngeen ñàkk Ibra Fati, parce que mu ngi waaj a transhumé.
Mu ngi wër Oxti. Man kay dama Man kay dama koy dànkaafuwaale, ndax yëg naa ni mu ngi wër oxti te saalixaat yi ne fi.
Gisoo li mu sol ni? Gisoo Gisoo jàllaabe bi mu sol ni?
Benn uxti du ko bëgg. Ak weeram yi.
Waaw, Ibra kay kenn xamul lu muy nirool.
weeram yu yàgg yi kenn Benn uxti du ko bëgg.
Waaw.
Gis nga Babacar ñëw na rek
Ñu après ñu ñëw, waaw, mais man damay daanee rek, man du ma yàgg.
Léegi Babacar, xaaral. Babacar.
Waaw, Babacar, ma ñëw, damay Waaw, man du ma yàgg.
Mu ñëw, dégg nga. Incha Allah.
Xam nga
Mais sama
xam nga li wolof yi di wax naan jimaamu moo baaxul. Déglu nañu débat bi yëpp lu jiitu Faris moomu di yéeg, nu ngi fi woon di déglu ba ni muy wàccee. Waaye liñ ci jàngat mooy moom Faris kat, lu jiitu muy tàmbali waxtaan wi, dafa jimaamu. Jimaamu nag, ci ñi déggul wolof, mooy nit kuy kañ boppam. Waaye defe naa ni bi muy wàcc dafa yot loolee nag. Waaw, bi muy wàcc dafa yot. Kon nekk ci biir waxtaan wi ba daan ba pare dafay gën a wóor tagg sa bopp jimaamu soog a waxtaan. Ibra nag, li ñu neex ci moom mooy moom xeebul kenn ci waxtaan. Loolu moo ñu neex ci moom. Ñun xam nañu ni niveau am dépassé na ñu ndaw ndawaan ñii, waaye moom xeebul kenn ci waxtaan. Moom képp ku jóg ngir bëgg a toroxal tasawuf, Ibra Faati taxaw na ngir waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Loolu nag léeg-léeg ma gis ci commentaire yi ñu naan ko waroo waxtaan ak diw. Déedéet, nanu ko bàyyi mu waxtaan ak nit ñi, ndax loolu moo nuy leeralal. Loolu mooy tax nu xam sunu ka sama maas gi nga xamante ni seen xam-xam bariwut, dañ ciy jànge, day tax ñu xam ñi nga xamante ni war nañ leen a nawloo ak ñu ñu warta nawloo, ndax àdduna nawlonte moo fi ne. Ibra nag, yow na nga xam ni sunu sakk nga, sunu sutura nga, ñun nitu tasawuf yépp. Muy Murit bi, di tijaan bi, di xaadir bi, képp kuy dund tasawuf te muy dëgg ci yow, yow sunu sakk nga ci TikTok bii.
Ibra Fati.
Yàlla xam na ko, ak feneen fudul TikTok. Ñu ngi lay ñaanal saa borom, Yàlla na la sàmm. Lii rek laa ne woon naa ko ci dugal ci gàttal, wàcc di wax ni sa weer yi tekki ko, ndax sinon uxti yi dañ lay topp.
Déet, man kay li ma ci jaaxal sànq, ma ngay liir, fàtte na daa takki verre. Saa di laajte man li may liir nu mu doon ni.
Mais Nabi, yow bég nañ ci yow, sa liggéey rafet na trop trop trop, sama waa ji.
Tarkal, ndeysaan.
Allez, jërëjëf jëf, jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.
Jërëjëf sama sëriñ, jërëjëf sëñ positif.
Ñi nga xam ne nag jël nañ sama photo bi ma ànd ak saa Photo profil.
Waaw. Salaamaaleykum.
Waaw.
Nabi.
Basir, yow yàgg nga fi loolu boobu ba léegi. Après Babacar mi dama koy bàyyi ak Ousmane Fall mu ndékkee ko. Babacar xamul hadis ak alxuraan.
Non, yow laa soxla, yow laa soxla, bàyyi ma wax tuuti, yow laa soxla.
Da ngaa waxoon fii.
Léegi sax.
Ibra Faty, sampul débat. Babacar tëkku na la débat, da ngay débat wala doo débat?
Sànq Suba dama doon kii.
Sànq si suba dama doon kii, après sama sëriñ Babacar woo ma.
Xadis man ma ne ko li nga wax lu mu doon fu mu ne
Léegi dafa am ñoo xam dañ ko agressé woon, mais ñoom Yàlla def na
Waaw Nabi bon Babacar mi bëgg naa may ma am lu ma ci
Boo ñëwee rek
trois
dot Ibrahima ñëw moo Ibra Fati.
Xaar xaar xaar, Babacar, léegi xaar xaaral tuuti.
Ismaïla.
Babacar, xaar xaar xaar, maanaam yow da nga am problème réseau, xaaral tuuti Basir daane, boo paree nga saaf Ibra Fati, man yow laa àndal bu soobee Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah Nabi, maa ngi lay ziara.
Aleykum salaam.
Ibra Fati.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Macha Allah, ñu ngi lay bigee bu baax a baax a baax. Di la wax si kanam rek incha Allah. Yow moom, comme ni ko waaj a waxee léegi rek, suñu sak nga, du ñu def lu di la ñaanal Yàlla rek nekk si gannaaw. Ñu ngi nuyu tamit suñu baay ji jantum ngëneel ak Mr Gaye nekk si yëpp, ñu bañ a guddal. Bon, man une minute rek ma am lu ma commentaire si wax ji, parce que Ibra Fati, yow waa ji si départ ba la faussé débat bi. Bu nga ko laajee définition bida, au lieu que mu indi la définition bi, nekk fi di la indi di tari ay xadis di ay, te boo jàng balaaxa, taarifaat bu gën a gàtt si bidaa den naan la ibtadaa yabtadiu ibtidaan ay iqtaraa shay'an lam yakun qabluhu luxatan, maanaam waa ji fent na mbir boo xamante ni kenn deful ko ko jiitu. Loolu moom la waroon a tontu automatiquement, yow nga mën a dugg moom fi nga bëgg a dugg moom si xadis yi. Mais comme ni ko mbokk mi waxee, ba mu demee Mauritanie dëkkab jàng, au lieu que mu nekkoon di jàng nekk si yeneen mbir, moo tax xam naa ne peut-être xamul yi définition, xamul taarifaat. Moo tax bi ngeen di commencé ma ne ko waa ji yow taarifaat leen la laaj, moom mu nekk di tari ay xadis. Waaye loolu moom dañ ko si jàppal ngànt. Aussi tamit ñoom des fois dañuy wax xadis boo xamante ni dama yaakaar ne duñ koy bàyyi xel. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, xadis boobu maam dafa jël a taxaw bàyyi xel. Maa laysa minhu lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, maa laysa minhu, kon foofu am na istisna, am na exception. Fekkoon na amutoon exception si yi ñuy sos, bu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax maa laysa minhu, parce que Yonent bi arab la, kenn déggu ko, kenn gënu ko dégg arab. Kon foofu am na istisna. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne maa laysa minhu, kon am na yoo xamante ni lay minhu si la bokk, nit mën na ko sos fekk si diina ji la bokk. Mais ñoom c'est-à-dire dañuy ñëw rek di wax xadis yi, dañuy ramasser di dem sans ñu bàyyi xel, prêter attention si xadis yi nga xamante ni ñu ngi koy interpréter. Te ñaareel bi mooy si wàllu gàmmu li may commenter, mais dama jàpp ne Yàlla si boppam moom moo njëkk a màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gannaaw bu Yàlla màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen ku ko màggal ak façon boo ko mën a defee rek dafoo bidaa. Parce que bu Yàlla waxee sa Alquran inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi, Yàlla ak malaaka yi ñu ngi julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla ak malaaka yi mu julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signifie lu dul màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gannaaw bu ko Yàlla màggale ak malaaka yi, keneen ku ko màggal ak façon boo ko mën a defee rek mën nañ ko tuddee bidaa. Mais nag ñoom seen problème mooy taamuq fil baxsi, muy xóotal seeni gëstu, xam sensu ay Alquran ak xadis yi. Loolu mooy seen problème, moo tax ñi am problème interprétation.
Adama Sène, yéen nag seen waxu sofiyanke yooyu war ngeen ko leeral de. Maanaam Yàlla nan lay jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ñun ni ñuy jullee la wala ban façon julli la?
Ok, loolu c'est autre débat.
Noonu la Yàlla di jullee.
Déet, mais xaaral, question bi naa leen ko laaj. Yéen sofiyanke, li ngeen di lëntal fii dafa kii de. Julli ban la, ban façon julli na leer.
Salaatu ala nabi boobu moom Yàlla ci boppam moo ko wax ci Alxuraan. Xam nga boobu nekk sufiyanke yi ñoo ko wax, moom Yàllaa ko wax. Yàlla moo ne ci Alxuraan: man ak samay malaaka ñu ngi julli ci Yonent bi, yéen ñi gëm julli leen ci Yonent bi ngeen sërmal.
Waaw, léegi ñoom nan la ñuy jullee? Suñ borom nan lay jullee ci malaayikam, nan la ñuy jullee ci Yonent bi?
Ah kaay nag, loolu nag du xam-xamu pénc, xam-xamu tasawuf la nag. Loolu moom dëgg dëgg xam-xamu sufiyaan. Loolu moom da ngay dund ba xotteeku, gaa yi yéegal la ci maqaame nga xam nu Yàlla jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi, génneel xam-xam bi, génneel xam-xam bi, teg ko ci table bi, teg ko ci table bi.
Julli ci Yonent mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mooy ñaanal Yonent bi la rek.
Déedéet, loolu da nga naan yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci Yonent bi.
Loolu doomu aadama Non, loolu moom dama ko bàyyi Ibra Fati.
la Yonent bi rek.
Yàlla
Wala waa ji ne xam-xamu tasawuf la, di nga ko wax si kaw.
Yàlla nu jullee ci Yonent bi moom di nga dugg ci ruqu góor ñi Xamal
Waaye xam-xamu tasawuf loolu duñ ko wax ci kaw. Kon du dëgg, kon caay caaxaan la.
Di nga wirdu ba xottee ko. Tasawuf nii kese de Tasawuf daa métti de.
Déet, yow kii Yàlla la wax yow.
Luñ mënta wax ci kaw ay caaxaan la.
Te gisoo ñëw Omar Sall yi yëpp ragal lu métti moo leen génne tasawuf.
Waaw, léegi Babacar. Ah, xaaral, xaaral.
Ñuy fen naan bokku ci diine.
Kon loolu baatil baatil la.
Majnun, Majnun, Majnun. Xaaral.
Babacar daa jël. Babacar, may naa la bunt.
Baatin la du baatin.
Ok.
Babacar.
Waaw, Babacar.
Babacar daa jël
Mais luñ mënta wax ci kaw ay saay ak caay caay la rek, luñ mënta wax ci kaw caay caay la.
Non, Babacar, Babacar.
Kan moo
Babacar, xaaral. Babacar, xaaral.
Jug Babacar.
Babacar, xaaral.
Leen Rahman, may ma, may ma.
Babacar. Babacar.
Luñ mënta wax ci kaw
Babacar, bul wax loolu.
Omar moo nettali.
Caay ak caay caay bu métti la.
Wuy ma Déglu.
Babacar, xaaral, Babacar.
Waaw,
Ñàkk a jub la rek.
Babacar, sax ko ci xam-xam rek.
Déglu.
Babacar, waxal ci xam-xam, bul dugg ci yooyu, dégg
Déglu. Comme que da ngaa ñàkk yar.
Waa, ci xam-xam lay wax.
Maa ngi koy maa ngi koy wax.
Waaw, ci xam-xam, mais bul wax yenn baat yi, yooyu baaxul, dégg nga? Yenn baat yi kiiwul, voilà, mu ngoog.
Na dem lire benn
Waaw, léegi Babacar,
Mais ci lislaam lépp loo xam ne dañ koy nëbb, lépp loo xam ne dañ koy nëbb, mënuñ ko wax askan wi ñu xam ko.
téere
Léegi alif laam may ma loolu Alif laam may ma loolu.
Loolu ay caaxaan la.
Non, may ma loolu. Non, Ibra, dama koy jox
Waaw, alif laam miim zaalikal kitaab, Yàlla moo xam lim lam. Alif laam miim, Yàlla moo xam lim lam ci aaya yooyu.
Xanaa kon li waa léegi nëbb gu ko Yàlla nëbb caay-caay la.
Noonu lañ ko firé.
Dama lay laaj. Nëbb gi Yàlla nëbb alif laam miim ba pare ne zaalikal kitaabu, téere boobu laa rayba fiihi, te téere boobu noonu kenn xamut lan la.
Loolu Yàlla nëbb ko. Nëbb ko Yàlla nëbb ko. Waaw.
Nëbb gi ko Yàlla nëbb caay-caay la wala?
Waaw.
Dama lay laaj yow Diouf Babacar, comme xam-xam bu dul wax si penc caay-caay la.
Yàlla nëbb ko de, daf koo xam. Yàlla nëbb ko.
Ok, Waa léegi lan la?
Yàlla moo xam. Maanaam xam.
Lu muy signifié?
Léegi lu tax Yàlla wax ko ñëpp mu ne alif laam miim ne zaalikal
Lan lay signifié?
Lan la
kitaabu, téere boobu si ka am ci.
Majnun Imlaaqu laaj ko lu muy signifié.
Te yow téere boobu noonu xamoo ko, ma lay laaj ndax Yàlla
Alif laam miim, Yàlla moo xam lim nam ci aaya yooyu.
War na
Loolu ay ayatul muqattaa la.
May leen
May leen ma tuuti ngir Yàlla.
Ay aaya muqattaa mooy aaya yoo xam ne dañoo dagg, Yàlla moo xam lim ci nam.
Ngir Yàlla dafa yëngal sama xol bi, même ma laaj ko lii rek. Xam nga moom dafa ne xam-xam bi dul wax ci kaw.
Kii jàngut de, kii jàngut de, may ma ak moom ngir Yàlla. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab.
Non, jàngu Jàngu kay nangu na.
Boo demee ci kitaabu tawhid Muhammad ibn Abdul Wahab.
Yow bu ñu wax ne Muhammad ibn man topp ma Muhammad Man topp ma kooku, topp ma Muhammad ibn Abdul Wahab.
Da ngay déglu nag, da ngay déglu. Non, dama lay damay ab hadis laa lay indil, da ngay déglu nag, ma munoo wax ba pare doo déglu.
Waaw, indil hadis, indil hadis, waa indi ko.
Muhammad ibn Abdul Wahab.
Xaala Xaala Rasulullah nga may.
Non, c'est pas possible. Yow bu ñuy wax doo déglu, lu tax doo déglu?
Xaala Rasulullah rek, waaw.
Ibrahima Wade, foo nga comprendre maanaam moom dafa am problème retour la am, problème retour.
Xaala Rasulullah. Muhammad.
Bopp yi baaxul ba pare du déglu.
Problème retour la am, billaay, jaamu ci Yàlla rek ngir Yàlla.
Boo demee ci kitaabu tawhid buntu
Retour maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg.
Ah waa léegi kon Babacar déglul, Babacar léegi kon comme yaa ngi koy dégg.
Yaa ngi koy dégg, déglu woo, moo lay wane ni te woo. Yaa ngi koy déglu Dégg, yaa ngi koy dégg, déglu woo ko.
Waa léegi déglu ko, déglu, dégg.
Mu yo boo demee ci kitaabu tawhid, Muhammad ibn Abdul Wahab bi mu indee diggante yonent bi ak Muaz, bi mu ne ko ndax xam nga lan mooy àq Yàlla ci jaam bi ak àq jaam bi ci Yàlla, ba mu ko waxee mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale. Lan mooy àq Yàlla ci jaam? Mooy mu dugal ko ajana. Mu ne ko ndax dama koy waxi nit ñi? Mu ne ko bu leen ko wax. Muhammad ibn Abdul Wahab ca Masaa'il dane kon dagan na ñu nëbbu xam-xam Waaye da ngay déglu ba ma pare nag, da ngay déglu ba
Wax na xadis, wax xadis. Xadis bi jàng naa ko, wax ko dem.
Da ngay xaar ma génn kitaabu tawhid.
Non, xadis bi nga wax nii léegi nii ma xaqul.
Man dama laa bëgg a wax ne maanaam boo demee ci masaa'il yi, Muhammad ibn Abdul Wahab nee na kon dagan na ñu nëbb xam-xam ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, ndax loolu Muhammad ibn Abdul loolu mu wax ak caay-caay la. Kon ñëwal.
Nii demewul noonu, demewul noonu. Li nga wax nii dugul ci xadis bi, bokkul ci xadis bi sax.
Léegi xaaral ma liir xadis bi.
Daggan na lu ñu nëbb, lu ñu nëbb nga wax.
Waaw, xoola, da ngay déglu nag. Léegi kon ma wax xadis bi. Waxaan Muaz ibni Jabalin qaala kuntu radifa nabi sallallahu alayhi wa sallam ala ximaarin fa qaala yaa Muazu atadri ma xaqullahi ala al ibaadi? Ndax xam nga lan mooy àqi Yàlla ci jaam ñi? Wa ma xaqul ibaadi ala llahi, ak lan mooy àqi jaam ñi ci Yàlla? Qultu allahu wa rasuluhu ahlamu. Ma ne ko Yàlla akub yónnentam day ñoo ko xam. Qaala fa inna xaqallaahi ala al ibaadi an yabuduhu wala yushriku bi shay'an. Àqi jaam ñi ci Yàlla moo ñu jaamu ko bañ koo bokkaale dara. Wa xaqal ibaadi ala llaahi. Waay waay, déglu tamit nag. Dégg nga? Dégg nga?
Da ngay déglu waay Babacar, da ngay déglu ñu wax ñuy waxtaan.
Waaw, boo waxee da ngay perturbé, da ngay bàyyi ba ma pare. Dégg nga? Wa xaqal ibaadi ala llaahi mooy loolu. Kon wa xaqal ibaadi ala llaahi, dégg nga, an laa yuaziba man laa yushriku bi shay'an. Aqi jaam ñi nag, Yàlla aq bi mu ameel jaam ñi mooy mu bañ a mbugal koo xam ne nii bokkaale wu ko. Xam nga loolu la. Fa qultu yaa rasulallah afala ubashiru naasa, ndax du ma ci bëggal nit ñi?
Yonent bi de déedéet, laa tubashiruhum, bu leen ci bégal, mooy nëbbu leen ko. Fa yettakilu, kon bu boobaa dañuy bayliku. Axrajaahu fi sahihayni, loolu la kii bi wax. Mu ne fiihi masail, 20e masala ma, déglul ma liiral la ko. Damaa bëgg nga ne Muhammad ibn Abdullah kon saay-saay la, ndax nee na dagan na ñu nëbbu xam-xam ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Yaa ko wax de, dégg nga. Alxashruna, xaaral ma taal sama caméra sax, wan wëlbati caméra bi wan leen ko. Kitaabu tawxiid ma ngi nii bu Muhammad ibn Abdullah. Xaar ma delluwaat ca kii ba, doog a ñëw ci masail yi. Xaar ma delluwaat ca kii ba, ca xadis ba mu leer. Comme que yow nee nga nëbbu xam-xam saay-saay la, saay-saay ya koy def.
Yow li nga wax dafa bokkul sax ak li ñuy wax.
Déet, xaaral tuuti rek. Da nga ne loo xam ne dañ koy nëbbu daal ak caay-caay la, dégg nga. Xadis baa ngi nii, xadis baa ngi nii.
Mais julli ci yonente bi bu ñu nëbb laa la wax, julli ci yonente bi bu ñu ko nëbb, foofu laay wax.
Da nga ne xam-xam buñ nëbbu caay caay la.
Xaaral rek, xaaral ma leeral fii rek ma pare. Damaa bëgg a xam ndax dëgg la wala moom fenkat la, ndax Muhammad ibn Abdullah moo wax lii ci kitaab. Hadis baa ngi nii, waan Muaz ibn Jabal ba fi hadis bi yam. Mooy gis nga yonent bi, mu ne yonent bi ndax ma wax leen ko, loolu rek moom laa ciy kii, dégg nga. Qultu fa qultu, ma ne yaa rasulallah, afala ubashiru naasa, ndax ma dem bégal ci nit ñi ne leen lii bu ngeen ko defee àjjana ngeen jëm, mooy bañ a bokkaale Yàlla. Qaala laa tubashiruhum, bu leen bégal, fa yettakilu. Mu ne axrajaahu fi sahihayni, Buxaari ak Muslim génn nañ ko. Après nag ba muy wax masala yi, gis nga masala 5, 6, ca 20e masala ma, moom Muhammad ibn Abdul Wahab lan la wax? Dane dagan na ñu nëbb xam-xam ñenn ñi. Waxuma téere bii donc de, dane maanaam lii dañ ciy déggee, liñ ci mën a déggee mooy dagan na ñu nëbbu xam-xam, dégg nga. Ashirina mooy ñaar fukkeel bi.
Dagan na ñu nëbb xam-xam, waxu kan la? Muhammad ibnu Abdul Wahab.
Voilà. Boo demee ñaar la sax, ñaar la, maanaam masala fukk, masala 16.
Mais ay waxam la.
Jawaazu, waa déglul, jawaazu kitmaanil ilmi, dagan guñ dagal nga nëbbu xam-xam lil maslaha, ngir maslaha. Benn baa ngi noonu, lii du ba taxumaa ju bii 16e bi la. Xaaral ñu dem ci 20e bi. Al ishruna, ñaar fukkeel bi, jawaazu taxsiisi ba'di naasi, maanaam ñu daga ñu jagleel ñenn ñi. Dégg la de, dafa dagan na jawaazu taxsiis yi, ñu jagleel ba'di naasi, ñenn ci nit ñi, bil xilmi, ci xam-xam, doona ba'din, bàyyi ñeneen ñi. Nee na dagan na ñu yónnent bi jël xam-xam jox ko ñenn ñi, bàyyi ñenn ñi. Te yow nee nga xam-xam buñ nëbbu ak caay-caay la. Lii mu waxal yónnent bi, kon nan lañ koy lijjantee? Nee na dagan na taxsiis mooy nga jox alhimlaax mi xam-xam, bàyyi ma man. Yónnent bi dagan na ci moom, comme ni mu ko defee ci Muhaas.
Mais waxalu ko yonent bi de.
Ba pare
Muhaas yonent
rek.
Waaw.
Ay waxalu ko yonent bi, taaliq xam la def.
Yónnent bee ko def.
Commentaire taaliq la def rek.
Buxaari moo gën a leer.
Yonent bee ko def.
Wii ma xadis bu Buxaari yi, bu Abu Hurayra nettali ci Buxaari yi moo gën a leer.
Waaw, Buxaari numéro 120.
Demal ci xadis ba, Demal ci xadis ba.
Alayhi wa sallam.
Mais yonent bi waxul fenn.
Da ngay tontu ci lii ba pare.
Amma ahaduhuma Lakum wa amma al axar falaw basastu qutia minni hadha al bal'um.
May ñëwal ci xadis bi nii.
Nee na damaa mokkale ci yonent bi ñaari façon xam-xam.
Waaw, Abu Hurayra.
Benn xam-xam bi wax naa leen ko, waaye beneen bi lu ma ci wax ñu dagg sama puut bi. Te xadis boobu mu ngi ci Buxaari yi, wér na. Ma lay laaj nag, xam-xam boobu noonu xam-xamu caay-caay la wala du xam-xamu caay-caay?
Abu Hurayra nee na yonent bi jox na ko ñaari xam-xam.
Ay taaliqat nga may wax, ay commentaire nga may wax, ay nit ñuy commentaire seeni commentaire.
Waaw, lii nag xadis la léegi. Waa Ibra Faati commentaire la la wax, waaye lii xadis la.
Loolu xadis. Lii du xadis, lii du xadis.
Mu ngi ci Buxaari.
Léegi naa la bàyyi ak moom.
Lii moom kii nii.
Ibra Faati, dugal Google woon ko man mokkal naa xadis, waaye
Loolu mooy xadis, lii du
Buxaari numéro 120 la. Man mokkal xam naa xadis boobu,
Lii du xadis. Man waxuma
bindal xadis bi rek ne Buxaari yi dina ko
mokkal naa numéro 120.
Al imlaq.
indi.
Buxaari numéro 120 la, xam naa ko.
Al waxuma la de, Ibnu Fati laay wax.
Ana
Li muy wax nii taaliq ci commentaire la. Dafa indi xadis ba pare def commentaire ci suuf.
Waaw, léegi kii commentaire la la wax, man xadis laa la wax léegi.
Imlaax, may ma ak moom. Après nga ñëw ci xadis bi.
Waaw, oui ma.
Imlaax, may ma loolu. Léegi Muhammad Ibn Abdullah, lii mu commentaire ay caay-caay la wala du caay-caay?
Waxu boppam la, ah, waxu boppam la.
Waaw, waxu joo boppam jooju ma ne waxu boppam jooju laa wax, caay-caay la wala du caay-caay?
ma topp
Da ngay dëggu rek. Biñ ko waxee léegi suñ sëriñ si, da nga ne, biñ ko waxee léegi ci tasawuf, da nga ne caay-caay la.
Seen
Dëggul nag.
Loolu bokkul, loolu bokkul, du benn. Maanaam ay julli ci yonent bi ñu koy nëbbu laa la wax.
Déedéet, da nga ne da nga ne xam-xam bu ñuy nëbbu ak caay-caay la.
Julli ci yonent bi waruñ koo nëbbu.
Xaaral rek. Moom nee na dagan na.
Julli ci yonent bi laa wax, buñ koy nëbbu.
Nee na dagan na ñu nëbbu xam-xam.
Loolu waruñ koo nëbb, ndax Yàlla nëbbu ko, Yàlla nëbbu ko ba yonent bi nëbbu ko, ay keneen ñëw di ko nëbbu.
Jawaazu D'accord naa loolu, Yàlla defu ko, mais Muhammad ibn Abdullah nee na dagan na.
Xanaa kon loolu
Waaw, da ngay déglu. Muhammad Ibn Abdul Wahab nee na dagan na.
Mais waxuma
Muhammad Ibn Abdul Wahab kon ab saay-saay la.
Non.
Waxuma loolu de, waxuma topp nga ko ndax ab saay-saay la kon.
Mais waxuma Yow loo leen singlee Muhammad Ibn Abdul Wahab, man waxuma ay waxam.
Kitaabu tawhid, kitaabu tawhid mooy téere bi ngeen di jàngee tawhid.
Ñun xaala Laahu taala xaala rasulullah bi moom moo ñu gën a kii Muhammad Ibnul Wahab lu mu wax. ci loo xam ne méngoowul ak kii.
Yow nabi bëgg nañu waxtaan ak kii Mais kii du nit, kii xamul maanaam.
Dañ ko
Waaw, wax na dëgg wallahi. Xam nga maanaam nit nit moo neex a defar bii ma.
Muhammad Ibnul Wahab du dalil ci ci kii bi ci diine ji.
Diouf léegi, Diouf déglul.
Waaw.
Léegi maanaam bëgg nañoo wax ak yow rek, mais da nga dul wax xam-xam.
Waxal. Moom li mu def ci baax, yàlla na ko Yàlla def ci misaanu xasana.
Waxuñ la loolu lépp, dañ ne ndax da nga ne woon ku nëbbu xam-xam, nëbbu xam-xam caay-caay la, te Muhammad Ibn nee na dagan na ñu nëbbu xam-xam.
Loolu la ñu wax.
Muhammad Ibn nee na dagan na ñu nëbbu xam-xam.
Mais nekkul di focus.
Déet te Yàlla
Xam-xam islam kenn waru koo nëbb.
Kii na dem jàngi. Kii na dem jàngi.
Xam-xamu islam kenn waru koo nëbb.
Déedéet, léegi Muhammad
Xam-xamu islam kenn waru koo nëbb, dañ ko war a feeñal, ñu jëfandikoo ko.
Nii lay jullee ci yenent bi.
Nëbb yi lan mooy nëbb bi?
Yow daal wax dëgg Yàlla, yow wuy ma, yow jardin nga war a dem ñu jàngal la abata sax.
Wóor na Yàlla.
Nii jullee ci Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alim la. Alim la.
Julli ci yonent mooy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa déglul nag, alim la, kii wax na ab xadis, ma ne ko loolu ne ma ci alxuraan la nekk, ma ne ko billaay newu ci alxuraan te xamu ci dara, ma ngi nii kii de maanaam Dañoo manqué kuñ waxtaanal rek, waaye dara xamu ko ba Yàllaa ñu
Jardin la war a dem.
Non.
natt rek.
Umirtu an uqaatila naas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loolu damaa juum ne kii la alxuraan la, xam naa ne hadis la. Ndax depuis 20 ans wala 15 ans laa ko jàng, loolu yàgg na.
Juumoo, da koo xamutoon. Juumoo.
Ku ko xamul
Juumoo, da nga kaa mën a séparé rek, xamoo ci dara, xamoo dara, demal jàngi. Xamoo dara, demal jàngi. Yaa ngi sonal ndi ay wax, xamoo dara, li ngay wax dara leeru ci.
Seydou may ko, Seydou may ko.
Xaaral, xaaral, xam nga débat bi sax débat débat bi man maa ko indi.
Mais nañ
Basir, jàpp leen ci. Léegi dama ne Imlaax nee na boo demee ci Buxaari yi, Abu Hurayra nee na yonent bi jox na ko ñaari façon xam-xam, benn bi bu ko waxee ñu rey ko, kon yonent bi moom kese la ko jox.
Nañ ñëw ci
Léegi loolu loo ciy wax, comme que nee nga nëbbu xam-xam caay-caay la? Buxaari numéro 120, soo bëggee ma génne la ko, liiral la ko.
Gisuma hadis bi.
Nee na xafistu min
Xaar ma tàppe ko léegi.
Non, gisuma ko, lu
rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wi'aayni, amma ahaduhuma fa basastuhu lakum wa amma al axar fa law basastuhu quti'a minni hadha al-bal'um.
Déet, loolu kay gisuma ko kay duñu boole. Man ko gisuma ko kay duñu boole. Buxaari 120, boo ko tàppee ci internet bi mu génne la ko, mu ngi nii. Xoola Buxaari numéro 120, génne naa ko ci saase. Saxiixu Buxaari Numéro 120, gis nga.
Ok, mi ngi noonu, gis nga.
Déglul fii: an Abi Hurayrata qaala xafiztu, wattoonaa, min rasulillahi, ci yonent bi, wexaa ay ni ñaari ndabi xam-xam. Fa amma ahaduhuma, bu njëkk bi, fa basastuhoo, yullil naa leen ko, wa amma laaxaru, beneen bi, fa law basastuhoo, su ma ko yulli woon, xuti ha, dañuy dagg haadal bulxooma, sama put gi, sama boli gi. Abu Hurayra, yonent bi xam-xam bi mu ko jox moom kese, nga xam ne su ko waxoon ñu rey ko, te nga ne yow nëbbu xam-xam ak caay-caay la, kon ngay bëgg a waxal? Leeralal bii, Buxaari la.
Sawaay, bu ma dugal ci yoo xam ne waruma ci kii, du ma ci dugg.
Eh ba yow kon kii dafa réew.
Doo ma ci taqal ci yoo xam ne kii bokkul. Bokkul, du benn.
Loolu la ñu naan.
Lii du benn li nga wax.
Yow nee na du benn. Waa baax na, waa baax na, baax na.
Hadis bi ak li nii li ñu wax nii du benn.
Naar.
Baleen caaxaan yi.
Baax na, kii nii soxna si, astafurlah.
Julli jot na, sama waaji satala kurus kaala ak sikkin, xamala nag la yaa ngi dafoo jine jàpp la, dafoo jine jàpp la. Comme que da ngay saaga léegi yonent bi ngay saaga daal, nga ne nëbbu xam-xam ak caay-caay.
Soo gisee may gëj ci live bi, genre espèce nit yi rek laa mënut a jëflante.
Ay mbaam xoox lañ. Wax am xam-xam Yàlla bind ko, billaay wallaay taala, xoolal lii rek.
Ndax dañoo réew ba pare jàng.
Im laq bal caaxaan yi, xoolal, jaamu ji leen Yàlla moo gën xam.
Maanaam dañoo réew ba pare jàng. Jaamu ji Yàlla dem xam Yàllaa ko gën jugal fii.
Salaamaaleykum.
Di jaamu Yàlla joo xam ne ay mu ne moom dafa yaakaar ne ci Yàlla lay jaamu, te Yàlla ju ñu jaamu bu la fi expliqué loon nga dessin ne jaamu Yàlla ab estati lay
Salaam. Léegi gars yi Léegi gars yi man
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
jaamu. Estati invisible lay jaamu.
Waaleykum salaam. Seydou, nga may ma une minute rek ma tàggoo. Maa ngi nii ci 16h44, wax dëgg Yàlla guddi na la, il faut ma dallu ji. Maa ngi solaat sama verre yi di wax uxte yi.
Non, mon frère, balaa ngay dem, yow toog toog, yow boo demee live bi day kii de, ñun ñëpp dañuy dem nag.
Ah, waajaraa wala xoo non. Maanaam man
Ah kay man moom boo génnee xam naa man damay génn.
Non, maanaam yéen, maanaam man fi ma nekk nii damay wàcc 2 heures du matin, 18 heures laa xëyoon. Bu ma wàccee damay julli rek ñëw ci live bi.
Dëgg la.
Du ma nelaw.
Dëgg la. Kontaan kontaan nañu kontaan nañu bu baax, kontaan nañu bu baax si waxtaan bi.
Looloo tax daanaka heure bi
Waxtaan bi tamit am na solo. Ñu ngi nuyoo ñëpp ñu
Waaw, man daal damay roy sama ñoom sëriñ yi Aliem Laax ak Seydina Ousmane Fall.
ñu ngi nuyoo ñëpp.
Xam naa moom laay bàyyi mu reeree gaay ak sama baay jële.
Macha Allah, ñu ngi nuyoo ñëpp, ñu ngi nuyoo ñëpp.